Yàbbi ginnaaw bi njiiti réew mi Adama Barrow demee woon foofu yëkkati ay kàddu muy State of the Nation Address. Moom njiital jëwriñ ñi, maanaam vice président bi, demoon na foofu bu yëkkati ay kàddu jëmee ko ci payoru jàngalekat yi, muy teachers yi, ba xamle ne ñenn ci jàngalekat yi sax li ñuy yóbbu kër, ñii ci National Assembly members yi yóbbuwuñ ko. Loolu nag jur benn wax ba tax sax génnewaat nañ press release ci Office of the Vice President, di muy statement boo xam ne di leeralaat mbir yi. Ñii jàppee ko ne jéggalu la, am ñu jàppee ne du jéggalu, waaye dafa gën a dugalaat boppam. Loolu itam dina bokk ci li nga xam ne dinañ ko waxtaanee tey ci biir Suñu Réew. Bokk yi, lii mooy ponk yi nga xam ne dëxëñ nañ ko file, waaye niñ koy defee Suñu Réew, xam ngeen ni gan yi dañ fiy nekk, waaye itam suñu jàngatkat yi ñu leen di wooyee panéliste, ñoom dañ fiy nekk. Ci loolu nag, ki nga xam ne mooy suñu gan tey di Amadou Baye Foss, bokk ci langue gile di GMC, muy Gambia Moral am Congress defe naa. Yes, very good. Di ki nga xam ne mooy Mai Fatty moo jiite parti bi, waaye bokk tamit ci Grand Alliance wala coalition bu NPP. Tey moo nekk suñu guest fii, waaye dinañ waxtaanee yu bari. Suñu panéliste yi, Lamin Sy tey moom mi ngi fi, moom xaw ma member of Gala la, xaw ma sax fu mu bokk, waaye mi ngi fi. Am nañ fi tamit ki nga xam ne mooy Tobaski Jeng wala Tobaski Sibi, ma parce que am na ñu wax ne ma kii Jeng la sant wala Sibi la sant, so man I want
Jeng bi suma middle
name la. Very good. So Correct.
Sibi bi mooy surname bi, yeah.
Tobaski Jeng Sibi den. Ñaawru mu ngi fi, ñaawru nga ne xaw ma di territorial commander, regional boundaries. So ñaawru is around. Dudu Jah moom tey mi ngi fi. Tey Dudu daf ko def ñaawru, gis ngeen tey moom toog, toog.
Mu ne fii moo am advantage.
Dama change place.
Waaw.
Soo ko waxee doy na, daf dee bañ a noppi.
Du noppi, waaw, tey waaw, correct. Comparé léegi su ko defee, su ma nee doy na rek mu noppi. Yeah, Dudu Jah is back, moom tamit mi ngi fi. Last Suñu Réew fekkut ko fi woon, dafa génnoon, moo tax nekkut fi, waaye he is back. Su ko defee nag ñu waxtaanee ponk yi nga xam ne ñoom lañ dëxëñ fi, waaye laata mooy nuyu suñu panélistes yi, dañuy nuyu suñu guest bi rek. Amadou, ñu ngi lay nuyu di la dalal Suñu Réew. Yaa ngi feel free nag, waxal language boo bëgg a làkk except English, soose, manding, sorry, séeréer, whatever, except English, yaa ngi baax. Yes.
Barka Garmi, m be i kontoŋ na, i niŋ i la panelistolu bee, aniŋ moo wo moo niŋ ka Eye Africa TV jiibee, m be ali bee kontoŋ na.
Thank you. Thank you so much. Mr. C, welcome back.
Yeah, thank you so very much, Garmi. It feels so good to be back again. Ñu ngi nii si suñu réew. So bu daxasi soo yi. Ñëwaat nañ, pare pour waxtaan, am fi waxtaan bu nga xamante ne yaakaar nañ ne dina nekk waxtaan moo waxtaan bu am solo la, insha Allah.
Insha Allah. Mr. Sibi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Garmi, du ma def dara lu dul nuyu suñ mbokki followers yi, li ko dooree Banjul ba Koyna, ñi nekk si diaspora bi, ñi nga xam ne dañ dee follow programme bi every Wednesday. Di nuyu ñëpp, di nuyu tamit am kilifa am place bi, muy Lamin. Mel na ni su ma ko nuyu, nuyu naa di entire staff of Eye Africa. Di la nuyu yow mi Garmi, di nuyu suñ guest bi, di nuyu suma fellow panelist Ceesay, di la nuyu yow, di nuyu Ñaawuru, Dudu Jah. Secondly tamit di nuyu, di bàyyi xel tamit ñi nekk si kaso bi. Ni kaso bi am Garmi, tëj nañ fa ku tooñ ak kun tooñ, ku luwaa tooñ. So important na tamit Ministry of Justice ñu ngi appeal pour ñu gis nañ ñoo xam ne tamit 5 years, 4 years ñu ngi drag seen case, yaa ngi drag ba léegi atewuñ leen. Waxuñ leen ndax dan tooñ, waxuñ leen ndax dan leen tooñ. Ñu ngi appeal to the government, ñu try, you know, ñu appoint more judges pour ñu speed up cases yi tamit, parce que gom naa ne ñu ne justice delays justice denied, te loolu war naa mun a ñàkka. Kaso bi xat na, tàng na, métti na, lekka yi naxari nañ. Di fàttali ko tamit ne ñi nekk si lopitaan yi tamit ñu ngi leen a ñaanal, ñi seen cër yi sutante, ñu ngi leen a ñaanal suñu borom delloo leen seen kattan, delloowaat leen seen njaboot yi. Di nuyu ñëpp, di ko dooree Banjul boog, di wax ñëpp auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaan, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Mr. Koma.
Saa yu nekk comme nu ma dee commencé di nuyu rek caméraman yi, technicien yi ñu nekk si gannaaw programme bi. Ñu tax àdduna bi du ñu gis te ñu dégg, di jaajëfal ñuy seetaan home and diaspora. Di leen war saa yu nekk nuñ ko daan defee rek. Pencum réew mi la, suñu réew lañ wax. So fii nag dañoo jaar si aali kalaj bi, di wax loo xam ne luñ ko war a waxee nag. Fekk bu ñu see xool si bëti kenn.
Dëkk bi ñoo ko bokka, duñ ko pàccoo, dañ ko pencoo. Mbe moolu bee kontoŋ na, melu be juubeeroo la, melu be home and diaspora, be a fo la i ye ko waati wo waati niŋ n naata jaŋ kacaa la bankoo la kuwo, n na bankoo, n ka wo le kacaa. So wo duŋ niŋ n be wo la duŋ, n buka moo ɲaa kono juubee, n ɲanta ka meŋ fo, meŋ ɲanta, n ka wo le fo, meŋ maŋ ɲaŋ, n buka wo fo. N be ali bee kontoŋ na, technicianolu niŋ cameramenolu, melu ye a tinna moolu ka n je, n be i bee tentu la, n be i jayi la. Aniŋ the entire management of Eye Africa TV, aniŋ ite faŋo Garmi.
Thank you.
Ala baraka.
Jërëjëf, Mr Jah.
Waaw, jërëjëf Garmi, sant la, gërëm la bu baax a baax, li ñu dalal ci Suñu Réew programme. Am mbégte, kontaante, dellu si waat fii ci beneen épisode ci Suñu Réew, di nuyu mbokki seetaankat yi, fu waay mën a ne, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Rawatina ñi nga xam ne mooy soppe programme bi, soppe TV bi, di nuyu suma naataango yi, commencé ko ci Ñaawur Koma, wala Tabaski Sibi, wala Lamin, dalal suñ gan tey di Amadou Baye Foss.
Jërëjëf. Thank you so much. Mu ngoog, comme mbokk yi ni ñu leen ko waxee rek, di leen dalalaat bu baax ci Suñu Réew, di am ci àllarba bu jot. Tey dañ koy dooree. Amadou, dañu ñëw ci mbiru Ousainou Bojang after reaction yi président Adama Barrow bi, and I guess ne déglu nga président bi, comments yi nga xam ne def na ko after the release of Ousainou Bojang, ginnaaw bi nga xamee ni some Gala members and concerned citizens génnoon nañ def protest. Président bi, bi mu waxee, moom ci boppam joxoñaan na baaraami tuuma, moom dafa mel ni dafay dëggalaat daal ne Ousainou def na, waaye joxoñ tamit baaraami tuuma jëmee ko si Ousainou Darboe. Loolu nag jur coow lu bari ne dafa accuse Ousainou Darboe ci mbir mi. Ku mel ni comme ku toll ni président boobu, ndax foog nga ni war naa waxee noonu ci case, maanaam case boo xam ne àtte bi dogal na ne ki ngeen tuumaaloon, state bi kum tuumaaloon ne moo rey, reyut, bañ bàyyi ko. Président bi ndax noonu moo waroon nekk réaction am, toog foofu noonu publicly wax ba tudd ci lim ci tudd noonu yëpp? Yow ban nan ngay analyser président bi comment yi nga xam ne def na ko?
Nte ŋa président la diyaamoo lamoyi le. Ok, bari moo mondi i ye moo la diyaamoo moyi ɲaameŋ, ite ka analyse wo ɲaa le. Nte ŋa a la diyaamoo moyi ɲaameŋ, wo lemu ɲiŋ ti a ye meŋ fo Ousainou la side, a ko, niŋ i ye a je Ousainou be interest la ɲiŋ case la, so woto kuu le be a kono.
Waaw.
So pour nte, wo maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata le. Pour nte, wo maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata le. Ok, niŋ i naata Ousainou Bojang fanaŋ case la. Court maŋ a fo ko Ousainou maŋ a ke. I maŋ a fo Ousainou maŋ faaroo ke, i maŋ a fo Ousainou le ye faaroo ke. I ko the evidence meŋ ye a loŋ ko i ye a present is not sufficient pour ka Ousainou sentence. So, anduŋ moolu le faata. Ousainou maŋ ɲaŋ na soroŋ na a maŋ kuwo meŋ ke. Bari moolu mennu fanaalu faata, moolu ɲanta i la kuwo miira la baake le, moolu le fanaalu diŋolu mu wolu fanaalu ti. So, kuwo ɲiŋ moolu ɲanta ka a samba hakkiloolu la, aniŋ korosiroo. Moolu maŋ ɲaŋ na wuli la doroŋ komi ŋa maakaŋ wulindi, n maŋ daliila koyoo soto jee. Because niŋ i ye a jiibee Ousainou la lawyer, a funtita le, a ko itelu ye a loŋ ne meŋ ye faaroo ke. A faŋo le ye a fo, moo maŋ a fo, a faŋo le ye a fo interview to, a ko itelu ye a loŋ ne meŋ le ye faaroo ke. So saayiŋ Gambianolu la question ɲanta ke la muŋ ne ti, Lamin J Darboe, jumaa le ye faaroo ke? Moolu maŋ ɲaŋ na ɲininkaaroo ke la faŋo, because moo le sotota meŋ ye a loŋ ko is a defense counsel to the person that is accused of killing. So a ko itelu ye a loŋ ne meŋ le ye faaroo ke. So moolu ɲanta muŋ ne ke la saayiŋ, niŋ a tara Gambianolu moolu lafita tooɲaa la, lafita pour ka a loŋ jumaa le ye ɲinnu faa, because policeolu ɲiŋ la faa, a kuwo maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaa, a kuwo maŋ ɲaŋ na taa la zero. Ɲanta a loŋ na le jumaa le ye faaroo ke. So niŋ ŋa moo je meŋ ye a loŋ ko ate faŋ funtita ko, nte ŋa moolu loŋ ne, nte ŋa a loŋ ne meŋ le ye faaroo ke. N ɲanta wo maarii ɲininkaa la le. Jumaa le mu ɲiŋ ti? Because Lamin J Darboe, moo jamaa ye a respect jaŋ, if not the entire country. So, niŋ a funtita a ye ɲiŋ kuma siifaa fo. So that means a ye clear evidence soto kuwo ɲiŋ kono. So a ɲanta funti la le a ye a fo moolu ye jumaa le ye faaroo ke. So president o be politique diyaamoo le, moolu bee ye a loŋ ne. Niŋ i be diyaamu la politique o to, i be UDP le maa la, walla i ye UMC maa, or i ye other party o maa. So politique o mu wo le ti.
So ndax case comme case bi war nañ ko politicize wala war nga see comment loo xam ne like dafa nekk political?
Politicianolu ɲanta i daa bondi la case ɲiŋ to le. Politicianolu bee loŋ, fo NPP loŋ baŋ, fo UDP loŋ, fo politicianolu bee le ɲanta i daa bondi la case ɲiŋ to le. So ɲiŋ mu policeolu la case le ti. Policeolu la case lemu. Nte, pour nte, policeolu le maŋ dookuwo ke i ɲanta meŋ ke la.
Because kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, press conference faŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, feŋ feŋ maŋ ɲaŋ na ka ke. Policeolu ɲanta taa la le i ye dookuwo ke. I ye sufficient evidence naati before ŋa futa ɲiŋ kuwolu bee to. Puru nte, because nte te sii la jaŋ, ŋa kuma diimaa fo, ŋa taa la n na buŋ kono, ŋa sii noo. Because nte be politikoo kono le, moo maŋ tara n joo kaŋ, moo te kuma duŋ na n daa kono. So, n na conscience ye meŋ dii n na, n be wo le fo kaŋ. Politicianolu bee, a keta party wo party ti, i maŋ ɲaŋ na i daa bula la jee. Because policeolu, itelu le ka moolu kanta. Niŋ i ye itelu faa, itelu maŋ funti noo, itelu maŋ katoo ke noo ka moo funtindi meŋ ye a loŋ ko wo le ye faaroo ke. So i be jumaa blame la wo? So i te moo blame la noo wo la. I be itelu faŋolu le blame la wo la. Politicianolu bee le ɲanta, i maŋ ɲaŋ na diyaamu la kuwo ɲiŋ to. So nte ŋa wo le je kuwo ɲiŋ kono.
All right. So noo gisee, ok, comment bi nga xam ne tamit Dawda Jallow def na ko, muy Minister of Justice, di wax ne comme di
Moom lu mu wax dafa clear. Mu ne re-arrest bi, loolu mistake la si ñoom. So loolu is clear. So loolu kay waruñoo debate si loolu noonu. Parce que
moom si boppam, why we should not debate comme a full attorney general, Minister of Justice? Moom mu ne loolu mu war a jàppee loolu just mistake. Loo xam ne yow xam nga lan la loi wax ak yooyu noonu. So ndax war nañ ko, that mistake should be allowed wala?
No, that is not a mistake that should be loo xam ne dinañ ko oyofal.
Very expensive. It is an expensive mistake.
Yes, it's an expensive mistake.
Right.
Especially ñoom waruñu mistake. Because ñoom ñoo yor suñ justice. Ñoom waruñu mistake. Because small mistake can send someone to prison. Innocent person to prison.
Yes.
So ñoom waruñu mistake. So waaye moom si boppam ñëw na apologize na. So that's off debate.
Okay. All right. I'll come back to you. Ñu dinañ ñëw si yeneen. Lamin, nan nga gisee President Barrow ak comment bi nga xam ne def na ko after the release of Ousainou Bojang, ginnaaw bi ñu ko release, re-arrest ko, ba loolu mu jur tension, ñu bari génnoon after ñu release ko, but gis nañ after that président bi wax na, wax ci yu bari, ba wax tudd si Ousainou Darboe, coow li bari. The question is, ndax président bi nu mu waxee foofu noonu la war a waxee ci case bu mel nii, case boo xam ne state bi ci boppam ñoo fileoon case against kuñ suspect ne moo def, moo rey, court bi setal kooku noonu ne ñii indiwuñ benn evidence buy wan ne kii ñu tuumaal ni moo def. Ndax président bi bu case bi jeexee noonu la war a waxee, ñëw rek wax noonu, just like that?
Anyway, Garmi, man suma take on that issue moo nekk ne, comme it is comme very, very disappointing, comme hearing comme a head of state koo xamante ne moom moo ñu jiite, jiite réew mi yëpp, comme mu waxee si fànn bu mu waxee noonu. It was very, very disappointing. And I think every genuine Gambian comme dafa war a condemn président bi comme kàddoom yooyu noonu. Parce que the reason why ma wax loolu mooy ne, buñ réeree mbir ne comme président bi moo nekk njiiti réew mi woon. Emut si loolu, secondly moom moo nekk koo xamante ne moom moo jiite si sécurité bi. Understand nga? And as well too, moom moo nekk koo xamante ne tamit comme when it comes to pour jéem a dëggal suñ constitution bi, ama gën koo jox doole, si moom la war a commencé. Su boobaa citizens yëpp toppa si. Parce que bu ñu fàttee si démocratie lañ nekk, and then it's a rule of law as well. And looloo tax comme ñu am like separation of powers, ñu am judiciary bi, ñu mun a am executive bi, am at the same time ñu mun a am tamit parliament bi as well too. So ñii yëpp comme like ku nekk da nga am fànn boo xamante ne comme like foofu ngay defee sa liggéey. Lii it has to do with the judiciary. Judiciary bi dafa am procedures ak comme nu ñu dee defee seen anam, nu ñu dee defee seen liggéey. Ñëpp gis nañ ne comme like case bi nekk na case boo xamante ne comme like 2 years, like 6 months plus comme def na ko. Mu nekk up and down bu nga xamante ne comme like dëkk bi yëpp teewee nañ ko. Ngir loolu tax na comme like ñun yëpp ñu génnee si woon suñu affaire, kenn nangut see wax parce que ñu ne comme loi moo nekk di def yoonam. So loolu tax na comme like képp ku nga xamante ne comme like doomi réew nga, war ngaa mun a cëral am loi boobu noonu, ñu bàyyi leen ñu mun a am seen jàmm salaam, def seen liggéey nu mu waree, parce que dañ leen yaakaar mu nekk like ay independent comme am body boo xamante ne comme ñun yëpp lañ fi nekkal, lañ fi nekk di teewal. Case boobu mu continuer, continuer ba loi boobu ñu yaakaar, ñu dem ñu yaakaar leen. Gars yi dagga seen judgment, ñu ne ñoom gis nañ ne comme like state bi am Ousainou Bojang bii mu nga xamante ne comme ñu ngi koo jéem a tuumal, amuñ Amuñ sufficient evidence yi moom, maanaam evidence yi moom, maanaam soo ko déggee si wolof mooy ne indiwuñ comme like lu tax ñu tuuma ko, indiwuñ lu ko firndeel si table bi, luy tax comme ñu ne kii moo rey waaja. Te case bi bu mu commencé, ñun ñëpp xam nañ ne from the onset bu mu commencé, xale bu ndaw sax dina la wax ne comme like based on evidence yi ak comme like nu affaire doon demee, xale bu ndaw sax dina la wax ne lii du mujj fenn. Moo tax even bés bu ñu doon joxee verdict bi sax, dëkk bi yëpp was on standstill, te ñu yëpp xamoon nañ ne comme case bi du doon mujjee fenn. So président bi, being the president, it's part of his like primary duties mooy pour sàmma constitution bi. Waaye lu mu def noonu, yaxa loi la def, yaxa constitution bi la def. Dégg nañ ne comme suñu waaja wax na ne comme like waxi politique la doon wax. Non, lii du waxi politique. Président bi muy président Adama Barrow, munloo tegee présidence am bi nga koo teg fale, ngay wax ne comme la waxi politique la moo def. Loolu nekkul loo xamante ne comme like man dama see d'accord. Président bi ak présidence bi ak comme like Adama Barrow si boppam, comme like luy ànda, like one step after the other la. Lu munloo leen Munloo leen a separate at all.
You gonna separate it.
Understand nga? Bu ñu doon wax loolu, si event la nekkoon, event boo xamante ne taxpayers comme like event la, ñun yëpp si suñu alal baa fa jaar, mu dem def tuuma yu rëy, te tuuma yu mu def tuuma yu rëy la. Parce que soo ko seetloo, dafa tuuma political party yi boo xamante ne comme like mun nañoo ñaaw njorta ne comme ñoom ñoo nekk like the biggest political party yi si biir réew mi, ñoom seen njiit bi la wax ne kooku, xam nga suñ guest bi lu mu wax mooy ne daf ko jox sànni leen, waxul sànnil ko, def ne comme like mu ne loo xam daf si tilim. Loolu kàddu bu rëy la, Garmi. Def ne comme loo xam setul si. So meaning ne dafa dugal kooku si rey bi, mu ne Ousainou Darboe dafa bokk si rey bi. So président, non, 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 of course loolu la wax. Non, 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 hold on, hold on, hold on, boo wax dañ la déglu, nañ dégluwante rek, nañ dégluwante. It's not going to be easy like that de. Ndànk rek, ndànk rek, comme nu ko ñaawul waxee, ndànk rek, fii yëpp dafa leer. Dafa wax ne loxoom setul si. Si lan la loxoom setul? Si rey bi. Non, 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 amul, non, may ma ñëw rek, may ma daane rek. Non,
Yeah, you ask him, right?
Suma submission la. Non, non, laajtewu ma la, laajtewu ma la. I'm just saying this is what he said and this is the context that I understood it from. Because dafa wax ne comme like Ousainou Darboe loxoom setul si biir rey bi. Man noonu laa ko déggee. Yow moo ko déggee neneen nag, and you have every right to do so. And secondly as well too, dafa wax ne mu ne Ousainou Bojang, ñoom leer na ne Ousainou Bojang moo rey kii. Président bi lii la wax, dafa leer, buñ jéem a kaji kaji wax ji, lii la wax. Mu ne Ousainou Bojang moo ko rey. Ñoom leeral na ne moo ko rey. This is what he said. And these are gross accusations yoo xamante ne comme like, comme if there is anyone that should be called for questioning, si président bi lañ ko war a commencé. Because suñ guest bi wax na ne Lamin J Darboe nañ ko war a oo for questioning. That's what he said. Mooy Lamin J Darboe nañ ko war a oo for questioning. Ba pare mu ne Non, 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 you said that.
Non, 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 waxuma. Non, non, non.
Non, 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 non,
non, ma ne la, non, non, waxuma loolu. Ma ne ko dañ ko war a laaj.
Waaw, mooy questioning bi rek, soo ay nit di ko laaj.
Non, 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 questioning bi, no, questioning bi is police.
Gambians are asking the
Questioning bi is police. I did not say that. You are putting word in my mouth.
Anyway, Anyway, okay, regardless, okay, I will, dinaa régler waat loolu.
comme since daf ko quote ke.
So anyway, da nga ne dañ ko war a laaj.
Good.
Ku ko war a laaj, leeraloo ku ko war a laaj.
Non, ñun Gambian yi.
Ñun Gambian police si Gambian yi lañ bokk.
Ma ne ko ñun Gambian
But anyway, going back to what I was trying to say, police Gambian at the end of the day, and then ñoom ñoo am the mandate pour su nekkee leeral am na, ñu oo la nga leeral. Parce que ñun mënuñoo oo Lamin J Darboe di ko oo si bantaba or anywhere.
Some citizens are writing on their
Yes, they are writing who killed the cops. I said, let's ask.
Exactly.
Yeah, I think the same question.
The same question I'm asking. Let's ask Lamin J Darboe who killed the cops.
Léegi no problem. Léegi xaaral ma ñëw. Léegi man, going back to the context that I understand, comme Lamin J Darboe fu mu doon waxee moo nekk. Because Lamin J Darboe, bu ñu fàtte ne moom moo nekk defense bi at the end of the day. Moom moo doon defend kuñ tuuma ki. Te dafa win case bi. Bu ñu fàtte loolu, dafa win case bi. And Lamin J Darboe dafa am privilege of having all the evidence on his table.
That's true.
Understand nga?
Yes.
Comme even, naka tudd sax, witness yu doon ñëw yëpp, moom moo nekkoon di leen laajte, di leen jaarale si yoon, di leen laajte, laajte ak tontu ak yooyu. So am na every evidence, dem na ba leer ko, daf ne according to moom, comme like liggéey bi nu mu fa demee, ñoom xam nañ kan moo def lii. That's what he said based on the evidence. Loolu moom noonu la ko waxee. Understand nga? And he has every right to say that. Understand nga? But then again, going back to the questioning, I think if there is anyone that has to be questioned to begin with, it has to be the president. Because président bi moo taxaw on a platform mu tuumal koo xamante ne Moo nekk like a leader of a political party boo xamante ne is the biggest political party in this country. At the same time, koo xamante ne comme loi jàppoon na ko, the same loi bi bàyyi ko, muy suñ independent court, parce que ñu xam nañu ko suñ court yi, suñ judge yi, suñ magistrate yi, kenn mënu leen a dictate. Understand nga? Ñoo bàyyi kii. Ñu fi, non, non, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek si case boo xamante ne mun doon dem for almost 2 years plus. Ñu free ko parce que ñu ne state bi mun nañoo indi sufficient evidence kaw table bi, maanaam luy tax ñu ne comme like Ousainou moo rey doomi suñ ñaari police yi, and then mu gaañ suñ sister boobu. Lii dafa leer, ñu bàyyi ko. So lii nekkul loo xamante ne comme like ama Garmi lu nobu la, lii wax ju leer nañ la. Understand nga? Soo delluwaatee as a president, koo xamante ne yow, comme yow yaa war a comme like respect loi si wala war a njëkkee ba si last citizen bi.
Guardian of the constitution.
Thank you so very much. Yow yaa nekk di guardian, maanaam yaa war a garder constitution bi, den ñun yëpp ñu toppa si. Yow sa bopp yaa wax ne comme like yow faaleloo lan lañ wax si court bi. Yow loo foog ak noo ko jàppee ak sa waa kabur bi nu ñu ko buggee, yow loolu noonu nga ko gisee te nu nga ko waxee, président bi la def te dafa leer. Understand nga? And I think we can all agree to this because lii, I'm not putting words in our president's mouth. Moom moo toog si plateforme mu waxee ko nii, leeral nañ. Tey bi gis nañ li xew.
Waa léegi.
Tey gis nañ li xew am.
Non, non,
non, naa la mooy nga laaj
ko. We have almost hour. Bul wóoree, waxtaan bi commencé ko dafa ni dañoo woo nii rek.
No, because balaa mooy fàtte.
Waaw, non, non,
Just note it down. Use your phone and note it down.
Nga note ko down.
Yes.
Ba pare tey gis nañ am, mooy sa second question bi, gis nañ ne comme like, wala balaa nga laaj wala I can just go ahead.
No, just go ahead.
Ok, so gis nañ ne tamit comme Attorney General bi.
The attorney, no, boobu dama bëgg ñu ñëwaat si.
Ñëwaat si, ok, then that's fine. Then dinaa bàyyi Sibi mu ñëw.
Very good. Monsieur Sibi, nan nga gisee président bi? Xam nga réaction am bi jur na coow lu bari ci réew mi, ñu bari ni ñu ko interprété, ñu bari jàpp ne président bi président la, moo war a njëkk a respect rule of law.
Exactly.
Yeah, so buñ ko gisee mu wax yenn comment, bay tudd ne ñoom xam Ousainou, comme Ousainou génn ci ba pare, maanaam mu ngi tuumaalaat Ousainou ba léegi ginnaaw bi ko court bi setalee. And also mu tuddaat ci beneen party leader Ousainou Darboe, and then gisoon nañ lawyer Lamin J Darboe bu ñu génnee on the step of the court, am na lu mu fa waxoon ba wax ne ñii lu ñu doon bëgg a mooy jaaree fi ban party UDP because dañ doon bëgg a taxal UDP, something like that. So président bi waxee lii ak président bi nu mu toll, xam nga bu doon keneen sax mun ngaa wax ne xëy, waaye président bi. So yow nan nga jàngatee, ndax foofu la war na waxee si case bi?
Non, man foogoon naa ne am président bi war na see mun a wax. Wante foog naa wax bi tamit waru ko woon a personalize o muy bugg a, you know, revictimize Ousainou. Hence yóbbu nañ ko fu mbaxana nekkee benn, which is the highest authority of the land, among the highest authorities of this land, muy the justice system, which is the High Court. Foog naa bi ko gën a high mooy the Supreme Court, isn't it? And Court of Appeal. So it's among the most superior entities of this land. Foog naa ne ñooñu suñu waree make seen conclusion on a matter, dafa war a respect the merits on or the basis of the case in regards to yi lawyer kii nii, not the lawyer, lu Justice Ibrahima Jaiteh sukkandiku pour war a def àtte yooyu noonu. So dafa wane ne rek moom si boppam gëmut sax lan la Justice Ibrahima Jaiteh, àtte bi Justice Ibrahima Jaiteh def, génne 130 something pages pour faram fàcca si lan la ko tënka ak yan façon evidence ñoom méngoowut ak prosecution bi si luñ bëggoon a sukkandiku pour salfaañee ax ak yelleefi Ousainou Bojang ak système. So fu mbaxana nekkee benn, soo dañ fa àggee ni ba fa em, pencum réew mi la, mooy penc bi nga xam ne loo rëy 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 doole, boo fa àggee ak ku néew doole yéenay em ci kanami àtteekaay bi. Moo tax nag foog naa président bi moom waroon naa nekk koo xam ne no matter what, even bu dee ne Justice Ibrahima Jaiteh àtte na noo xam ne moom favor wut expectation am, man foog naa ne dafa waroon a maintain that decorum pour wane ne, you know, Gambia dafa am a justice system boo xam ne it is law, nekk na justice system bu transparent, ba pare nekk na justice system boo xamante ne lépp lu ñoo àttee dañ ko sukkandiku si evidence. Because ñoom evidence in indi yëpp, they cannot prove it beyond reasonable doubt. They cannot. Mënuloo àtte nit ki si hearsay or tabas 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 njabas investigation, indi ko bugga salfaañe dundi doomi Adama. So moom war naa nekk koo xam ne man dama gëm ne ak lu gaay munte di àtte si high court bi or magistrate courts, man foog naa ne président bi suy wax dafa war a wax in line with the judiciary, warut a go against the judiciary. You get what I'm talking about? So dafa wane ne moom the same loi yi nga xamante ne ni ñoo wax ne soo winee election with a total of maybe nga am the highest number of adult suffrage, yow yaay président.
Loi bi moo wax loolu, moo ne soo amee benn vote, kële am, boo amee benn vote, kële am zéro, yow yaa win. The same loi boobu noonu moo ko def moom président. Yow soo waree taxaw tey, yow ateekaay bi, seen ate bi ñu sukkandiku si téere réew mi muy constitution bi, yow nga war a taxaw di go against lu justice system bi wax, yow dañ la war a seetaat. Man dëgga, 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 even though he is the number one citizen of this country, nekk na koo xam ne am na opinion as a citizen, wante gëm naa ne opinion am waroon na ko defee si cabinet bi. Fu waree taxaw si pénc mi pour war a address nation bi, dafa war a nekk loo xam ne dafa méngoo ak ate bi, not luy go against ate bi. Foog naa loolu supporter yi la waroon a nekk ak family police bi ak ñeneen ak ñeneen ñoo waroon a taxaw ne ñoom they did not, you know, support lan la justice system bi def. But la ñu war a laajte suñu boppam mooy, pour nga war a nekk judge, waxuma la sax nga war a nekk high court judge, dafa laajte yow nga nekk ku transparent, dafa war a nekk nga nekk koo xamante ne nit ñi respect nañ la, musuloo bokk si ñaawteef. Waaye Justice Ebrima Jaiteh nekk na koo xam ne ñun mun nañ koo seede si jamono Yaya Jammeh, bi ko Yaya Jammeh di xootaal ak a tëj, yooyu yëpp fii la ñu fekka. Mu nekk judge, magistrate boo xamante, o judge boo xam ne ñun ñëpp xamee nañ ko si transparent ak ate luy dëgga. Nekkut judge boo xam, nekkut justice individual boo xam ne, o high court judge boo xam ne kenn dina taxaw fii boo dugal ko si ay tuuma ak ate bu méngoowut ak yoon. Ate bu mu fi mus di ate, si loi la ko teg ak lan la yoon wax. Waaye tey xëy neen ñu dégga li nekk di xew si biir réew mi. Te kii nii, ni ñu ko dee waxatee, Ousainou Bojang, foog naa section 91, 19 subsection 1 moo joxe the right to liberty, ne citizen bu nekk da nga am la right to liberty. Bi mu taxawee bunti Mile 2, he is at liberty. Du dëgg? Naka lañ ko dee waxaatee, section 20, I believe 20 subsection 1, moom it mu ne freedom of move, no, section 20, section 22 of the constitution mu ne freedom, moo guarantee freedom of movement. You get it? Section 20 subsection 2 mu ne koo xamante ne ni àtte nañ ko si case boo xamante ne ni dañ ko acquit and discharge, waroon ko mun a àtte waat si similar cases or nothing unless nga am new evidence. Isn't it? So waaye ban new evidence la government bi am biñ ko arrestaat bunti Mile 2? So lii is a gross misconduct and abuse of office. Su fekkee ne Attorney General moom moo joxe that order, bu dee order bi si moom la jógee, man dama gëm ne dafa war a bàyyi liggéey bi, dafa war a resign, because already office am wane nañ ne they are not transparent, they are not independent, dañ dee operate on pressure or political pressure or political interference. Te office boobu noonu du office boo xamante ne nii dañ la war a pressure benn, ñaareel dañu war a interfere in your work, ñetteel, he is the legal advisor of the government. Bi ko gars yi di call naan ko teelaat Ousainou Bojang, waroon na leen a quotal section yi ma leen wax nii. But he went with deaf ears. Bu dee moom moo joxe order bi, man dama gëm ne it's a gross misconduct. Te su fekkee ne président bi daaxut ko, man dama gëm ne parliamentary bi fa la war a stepee in. Parliament bi waroon ñoo set up an inquiry into this matter, because suñ ko defee Ousainou, dinañ ko def keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Moo oo yàgg nañ ko def keneen ak keneen ak keneen, moo tax mu ngi doog a feeñ nii. Because is among the highest most respect legal authority of the land. Moom mooy, ñoom ñooy advisor of the president, ñoom ñoo di advise cabinet on legal matters. They can sue and be sued. Man su ma nekkoon lawyer J Daba Ousainou Bojang, time bi maa ngi leen a sue. Parliament bi su defut liggéeyam, su Adama Barrow daaxut Attorney General, man dama gëm ne parliament bi dañu war a set up an inquiry into this matter, because ak yelleefi Ousainou Bojang, different section of the constitution, Attorney General bi daf ko yaaxa. Section 22 bi guarantee freedom of movement. Section 20 bi ne, subsection 2 bi ne double jeopardy. Isn't it? 19(1) bu guarantee liberty. 19(3), subsection, section 19, 19(3). Yu yëpp dañ li ma la limal nii yëpp, Attorney General bi daf ko salfaañe. Léegi ñun mi nga xamante ne nii ak baadoolo yi nga xam ne ñu nekk si biir dëkk bi, ñuy nekk si struggle bi, soo sàccee ganaar ñuy bu la Mile 2, nga luwaa nga yaaxa. Dafa am section boo yaaxa si constitution bi, bi ne soo jëlee alali jàmbur dañ la war a yóbbu si yoon. Léegi yow bu dee àq ak yelleefi Ousainou Bojang, dëgg la, acquittal bi minut ne moom reyut, minut ne he is innocent, minut ne tamit he is guilty. But evidence bin mun, they cannot prove the evidence beyond reasonable doubt. Waaye li ñu yóbbu si àtteekaay bi moo ne amul benn boo xamante ne nii wane na ne moom rey na. Benn bi mënuñ koo connect with the gun. Ñaareel bi, daala yin indi yi ne moom la reykat bi simi, biñ ko koselee du size am. Ak i Witness yi indi ñële ñu ne ñoom Palmarima lañ jëlee moto pour ñëw Johnson yi fii nii, nu ñu ko dee waxee, Johnson yi Sukuta Jabang traffic light pour jënd Afra. Whilst bi GSM bi ngay demee si GSM operator, lawyer J Darboe bi mu demee si GSM operator bi, print seen cell call log si ñetti soldat yëpp ñu ngi woon diggante Sukuta, diggante Sarakunda ak Sukuta. Mama J Darboe, Mama J, naka la ko dee waxatee, Mama Jabi or Mama Danso, 2 days before incident bi di happen, mu ngi woon Brufut. Cell tower yaa ngi ko wane koñi Ousainou Bojang min accuse. Ñi ko wane mu ngi fanaan kër Adama Barrow Yaram Bamba. Ñi ko gis mu ngi dem Mankamang Kunda di wax ne moom nekkul si biir dëkk bi. Beneen téléphone number bu mu doon use buy Qcell line bi, ñu ne ko kuy Moussa Camara, mu ne xamut Moussa Camara. Nga use mobile boo xam ne si turi kooku lañ ko register. Ñu ne ndax xam nga Maymuna Barrow? Nga ne xam naa Maymuna Barrow, te Maymuna Barrow boobu moo jur Moussa Camara. So lii yëpp nekk na loo xamante ne ni Justice J Darboe daf si dem one after the other, evidence after evidence, bu nekk mu séparé di jën bi ak yax yi. Si loolu la sukkandiku ne kii amul dara lu ko téye. Du dëgg?
Yeah.
So man li ma am pour wax mooy réew mi ñun ñoo ko bokka, lépp nañ ko teg si yar ak del ak lan la luwaa tëral. Because fii du Wild Wild West, fii du Banana Republic. Ku yaaxal loi, especially government officials yi, ñoom dañ nekk ñoo xam ne ay public figures leen, ñoom ay royukaay leen. Ñun ñoo war a xool si ñoom, si naka la ñoo comporté seen boppa bi di laws ñu agree. Gis loo biñ bañee loi, youth si dañ génna. Ndax fan lañ mujje? Defuñ li Gambien yi yàgga yàgga soxla, te lii lañ doon accuse the previous regime. Dañ doon wax ne previous regime bi jaay doole lañ fi nekkee.
Loolu dinañ ci ñëw.
Xanaa ñoom jàng neen si loolu.
Dama bëgg loolu ñu connect ko ak press conference bu Minister of Justice dem def, because xam nga am na lu mu wax, and then defe naa ne re-arrest of Ousainou Bojang moo cause lu xewoon. So bëgg naa ñu ñëw foofu. Mu ngi ñaawru, nan nga gisee President Barrow comment yi nga xam ne def na ko, because ñu bari ñoo ci react ci li nga xam ne wax na ko. Ndax yow expectoon nga président bi wax wax ju mel noonu, waaye ak tamit taxaw fi mu taxaw noonu waxee ko foofu, ndax expectoon nga loolu after the release of Ousainou Bojang?
Jërëjëf Garmi, di rafetal laajte bi. Fii daal, fii Banana Republic la. Xam nga, wax dëgga, naan ndox dem tëddi moo gën. Dangaa am jaama, soo tëddee dangaa nelaw. Soo gisee ma ne la Banana Republic la, li ma jaaxal mooy ne luñ doon ñaawlu i at yu si gannaaw, at yu bëri, te su nekkee ne réew mi fii ñu doon taxaw noonu, bés bu président bi doon wax loolu, su nekkoon 100 la, 70 or 60 bi yëpp ñaawlu nañ woon loolu lu daan xew. Lu xew tey ñuy rafetal wax yooyu noonu. Soose mu ne finta nonoo kono. Kunuŋ, i ko kuwolu meŋ maŋ beteyaa, i ɲembuta, i niŋ siloo maŋ taa, sembe kuwo lem, aniŋ democracy maŋ taa, aniŋ good governance taa, bii ite ka wo ke. Wonto Banana Republic lem. It's very sad. It's uncalled for. The timing is wrong. The place where it was said is a wrong place. In the manner in which nuñ ko use baaxut. Political banter mun naa am si diggante politicians. Political rhetorics daf dee mun a am, waaye lii is not politics. Lii ñaari bakkani ndawi Gambia ñoo fa des. Ñoo xam ne ñooñu seen njaboot ñaa ngi toog. They want seriousness, government attach seriousness to this issue. Kenn war koo mun a politicize. Te dëgga, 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 Adama Barrow, Mr President, individually, you might not be somebody ñoo xam ne danga bon, waaye sa environment den toxic. Nañ waxante dëgga bi ko ñu fa nekka utikati xaalis, utikati place, utikati tur ñoo ko wóor. That is an open secret, ñépp a ko xam si réew mi. Fii daal koy gis di kokkale muy wane Adama Barrow baaxut, Adama Barrow nii, Adama Barrow munut, Adama Barrow moom du ko mun a yóbbu, mu ngee ut. Suñ ko jëndalee moto, jox ko place, o isil ko xaalis bu bëri, noppi na teg, sacrifice na réew mi yépp si moom intérêt sax. Loolooy dëgga. Looloo fi ne. Patriotisme jël nañ ko, sànni nañ ko fële. Integrity dañ ko génnee fële si palanteer. Koo laajte fii mu ne la man dama bugg réew mi, kenn bugg fa réew mi. Ñuy wax noonu yépp seen poos yi lañ tal ak place.
Su dul loolu, démba mënuloo maa wax ne Garmi amul xam-xam, munut. Tey nga ne ma the same person dayanguñ ba fekkee réew alaxira, nga ne ma kooku dafa mun.
Ñu ñan la?
Xanaa loolu mun naa am?
Ñu ñan la?
Ñu nekk di wax, Mandinkoolu ka a fo meŋ na président la kumandiŋ jele la. Kunu mel ko président maŋ londoo soto. Président maŋ a noo, a maŋ fahaamoo soto, a maŋ hammoo soto, a maŋ temeriti soto pour ka ɲiŋ mansakundaa taamandi sako ka bankoo londi siloo kaŋ. Bii wolu le ka a fo président ɲoŋ peaceful président, président ɲoŋ président kendoo, ɲiŋ ne ye luwaa buruɲaa, ɲiŋ ne ye taamandiroo noo, ɲiŋ ne ka development naati. Miŋ to, muŋ ne falinta moolu to? Politique beŋo ɲiŋ, wo maŋ ke politique beŋo ti ko i taata GIRAV. Wo meŋ mu project o meŋ ye a loŋ Gambia bee le taa mu, 68 million World Bank project grant le meŋ ye a loŋ ko i ye a dii Gambia la pour ka agriculture faasaa. I maŋ taa ka agriculture kuwo
kacaa. 2 billion, bro. It's $2 billion.
I ye a je, i maŋ taa ka agriculture taa ka a faasaa wo to. Ka agriculture kuwo kacaa meŋ be moolu nafaa la fo Ousainou Darboe kuwo. Aduŋ niŋ i ye a je n ko Adama la advice ŋa a moyi i buka advice kuu. Adama moo fi daa, Adama dégg na Olof de bu baax nag, naa la wax loolu. Adama dégg na Pël bu baax. Su la laakalee Saraxule nga ne moom Saraxule la. Te Soose kenn gënu koo dégg loolu, because ka ko niŋ i ye wandi Siise wo dete fo a ye buu i bulu. Wonto kuu le be i to. A ye Mandinka kaŋo moyi le. Bari meŋ mu problème ti, Adama maŋ Angale kaŋo moyi. Haa. Niŋ meŋ lafita ka a maakoyi. I ye a loŋ moo wo moo hani school, doolu bi jee, they are very good at calculus and arithmetic. Some, they are science oriented people. They are very technical. They are scientific. Waaye when it comes to orating and understanding this language called English, moo jamaa maŋ a moyi. Because Ousainou Darboe ye meŋ statement dii prior, ate ka meŋ jaabi, wo it was read in English. Aduŋ moo wo moo ye wo lamoyi, you don't see any harm in that. Ousainou Darboe meŋ ye a loŋ ko lawyer lem for more than 50 something years. Ke a la baa ye a pass in 1973, wo niŋ saayiŋ teema is 53 years. Wo te lawyer ndiŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ i bota jee, moo meŋ keta foreign affairs minister ti, a keta fo vice president, ite ka a fo a ye Son Excellence, or His Excellency, former vice president. Niŋ i be wo address la anywhere, it should be with decorum and respect. So even we, Ousainou Darboe is talking to Adama, always daf ko dee eeda. Lii nga war a def, lii moo war a def. Te lu ñu wax mooy ne, soo gisee UDP di si wax te ba enanga ëllëg dañ see wax mooy ne, commencé nañ depuis balaa ñoo commencé investigation bi. Amadou wax na ko fii si waxam bi. Police yi commencé wuñ seen liggéey sax, ñu oote press conference. Seen National Security Adviser bi, DIG and the government spokesperson rush si anaaw election di dem di joxoñ political party. Ba di tudda ne kii Ousainou mi liggéeykat la biir Brikama Area Council. Time bu ñu doon arrest Yankuba Darboe, kii bokk na si ñoo xam ne dañ dee ñëw di attend protest bi. Loolu yëpp are not founded. Duñ dëgga. Lan moo tax ñu war a def loolu? Lan moo tax ñu war a wax façon wax yooyu noonu pour tuumal, gejefal oo tilimaloo UDP? Léegi Ousainou Darboe mu ne bu court bi nekkee si biir, bu case bi nekkee si court si, moom lawyer la, dafa respect court case, du si wax dara. Waaye Tobaski wax na wax boo xam ne fii dama koo setal boobu, dama foog ne judgment error la si moom Tobaski. Ousainou was innocent.
No, xam nga,
No, xaaral ma, xaaral, maa ngi ñëw rek.
You're talking about the acquittal, isn't it?
Waaw, acquittal and discharge.
And discharge. Acquittal and discharge. Déglu ma ñam, dafa set. Dama la ne, acquittal and discharge doesn't mean the individual is innocent or is guilty.
Tobaski, may ma.
Case bi ngay present, they cannot prove it beyond reasonable doubt.
Tobaski, Tobaski.
You can go and do your own research.
Tobaski, Tabaski.
Yow, make na sense. Lu Tabaski wax make na sense.
Yéen man, naka la moo make sense? Man li ma wax doo leen ko dégga. Ngeen ne yéen sense boobu ngeen jël.
Léegi Tabaski, déglu.
Yéen a ngi wax. Tabaski, non. Tabaski, boo doon wax fii ma waxuma.
Tabaski.
Boo doon wax fii, man waxuma benn wax.
Non, waaye dama la Leeral rek li ma wax.
Déedéet. Because de, man, su ma ko tuddee tamit, lu mu doon wax laay reference.
Man maa la gën a gëm ne Ousainou reyut. Ba dama la ne lan la àtte bi wax.
Déglu ma rek.
Mooy acquittal and discharge bi, loolu la nekk di faram fàccal.
Tobaski, man. Yeah, allow him to land. Yes.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Continue.
Yaawur.
No, you should allow me to land.
Yeah, all right.
Xam nga ñun yëpp angale lañ nekk di laajte.
Déedéet, waaye Làkkuloo ma leen fi angale de.
Xaaral, xaaral, xaaral. Làkkuwuñ angale, waaye acquittal and discharging.
Waaw, loolu mën nga ko wax si wolof wala si soose.
Ñu ne si luwa, accused, innocent, when you are accused, you are innocent until you are proven guilty.
Guilty, yeah.
Now, if you are not proven guilty, what are you?
Loolu la nekk di wax.
Déedéet, acquittal dañoo waxtaan, xaaral.
Innocent.
If you are not proven guilty beyond reasonable doubt, you are innocent beyond reasonable doubt.
Yeah.
That's true.
That's simple. Somebody, ma ne ñun, we are seeking redress from the courts. Luwa du nit. Luwa dafa am loo xam ne dañ ko binda, ñu teral ko nii. Soo amul B, A and C, yow doo mun a am C and D. Everybody is alleged or accused until you are proven guilty in a competent jurisdiction or in a competent law court. Now, su nekkee dañ la yóbbu si court, si aatikaay, because doomi aadama su defee dara, foog nga isi evidences, mooy taxawaay yi ak firnde yoo xam ne mun naa wane kii moo def lii. Suñ isee loolu yëpp ba mu jeexal, nguur bi ñu jox leen 2 at ak lu si tegu, mënuñoo isi benn firnde ne kii moo def lii. Te ñoom lu ñu wax yëpp ne Ousainou loolu la def, luñ isi yëpp mu ngi wax ne weedi loolu, ne Ousainou deful loolu. Ñoom soo gisee lawyer bi di wax ne moom xam na ñu def loolu, dafa am fu mu ko sukkandekoo, because dafa am loo xam ne mu gis beyond reasonable doubt that is pointing towards individuals ñoo xam ne they were involved in this case entirely. So wax naa ko fii, is a plot, is a scheme boo xam ne it failed woefully because small details yuñ faate yooyu ñoo tax case bi mënut a proceed. So I will not agree ne whenever there is an acquittal and a discharge, looloo tax nga ne double jeopardy bi nga wax noonu, until ñu isi beneen lu
New evidence, exactly. Man li ma wax dafa seer.
Until, xaaral rek, until ñu isi beneen Until ñu isi beneen evidence bu ees, ñu ubbi beneen case, this guy is innocent by the court.
Ñëpp we are on the same page.
He is cleared. He is as clean as perekan. As of tomorrow, Ousainou can run for the office of the president in this country. And when you are a felon or you are a convict, you cannot run. But when you are acquitted and discharged, you can run. You are innocent. That is where I base my facts legally and by decorum. Loolu kenn mënu koo tee. Loi bi loolu la wax.
All right.
The same page. We are all on the same page.
Déedéet, suñ fa jógee.
We are all on the same page.
Suñ fa jógee, non, the same page la, waaye xam nga yow yaa ngi doon raay gaay.
Non, Ñaaw, raayuma.
Non, da nga doon raay.
Déglu nga, dama bëgg nga understand one thing, Ñaaw, li ma nekk di wax.
Léegi ñu jógee foofu.
Ñaaw, Ñaaw,
Waaw, Ñaaw, déglu ko, déglu ko, waaw, déglu ko.
Dafa am lu ma bëgg nga understand.
Waaw.
Last week lan laa fi wax? Ma ne ñun ñëpp xam ne ne lii scheme la, plot la bu gaay bëggoon a teg si kaw innocent individual. But su ñoo bëgg a analyse court judgments, fanaa dañu war a wax lan la judgment bi wax. Moo tax ma ne la acquittal and discharge bi, soo gisee government bi bëggoon a am dugal that stay, bro, ñoom dañ am maybe leneen luñ bëggoon a indi or what not pour silmal am Ousainou. But li ma doon wax mooy acquittal and discharge doesn't mean ne si kanami am loi bi, doesn't mean ne you are fully innocent or you are fully guilty. But ñun ñëpp xam nañ ne lii yëpp is a plot and a ploy. Ñun ñëpp xam nañ loolu, Ñaaw. Loolu lu ñu war a accept la ñun ñëpp. Foog rek ñu jox da cër boobu, foog ñu jox ko àtte bi.
Waaw, léegi
You get it? Léegi government bi suñ waree, moo tax ma indi la section yi li bi, double jeopardy bi. Moo tax ma ne la gars yi suñ ko waree àttee waat, foog ñu am evidence yu ees.
léegi Tobaski, Tobaski.
You get it? But ñun ñëpp xam nañ ne this dude is innocent.
No, even without our conviction, man li ma wax mooy ne even without our conviction, legally, if somebody is not found wanting, you are free. You are innocent.
Yeah, you are free as a
If you are found wanting, su nekkoon ne tey àtte bi daf ko téye, we will say he is guilty.
Exactly.
Whether he even did it or not, su ko defoon or defutoon ko, loi bi su ko téye woon, evidence yëpp prove ko, dañ ko doon tëj. Allahu alam, Yàlla xam. Suñ ko tëjoon time boobu, wax nga ko fii, dañ ko dee wax si sa ñaan ne ñu ngi Mile 2, am na ñoo xam ne ñu ngi fa by mistake. Am na ñu fa nekk yoo xam ne defuñ dara, dafa am situation moo leen fa yóbbu. So bii loi bi su aatee mu ne acquit and discharge, si ñun you are very innocent until and unless you are also proven guilty other day.
Exactly.
So suñ fa jógee mooy ne when the president stands and take a platform, finally fu ma resté suma case, he is the number one citizen. He is the custodian of our customary law and the constitution of the Republic of the Gambia and its sovereignties. And he is the commander in chief. Su nekkee ne separation of powers, ñun démocratie dañ ko gëm, dañ ko bugg a Propagate. Nga am the legislature, nga am the executive, nga am the judiciary. The legislature, ñun xam nañ seen liggéey mooy defar loi, isi ko si executive bi, executive bi assent ko, mu nekk loi. Su aate yooyu demee, suñ amee issue, ñu dem si aatekaay yi, aatekaay yi luy seen liggéey pour aate diggante ñu tooñ ak ñana tooñu. Pour ñun society ñu mun a bañ a laalante, jëlante advantage tuuma. Su nekkee benn secteur si law, the arms of the government boobu mu ngi tuumal keneen ki, because lii tuumal, su président bi waxee ne président bi, président boobu dafa dangerous. Legislature compromise, executive compromise, judiciary compromise. Because soo ne aatekat bi lu mu aate ñun gom nañ ne kii moo ko rey, contradiction ñëw na. Aate bi de nangu nañ ko, waaye ñun aate bi wax nañ ko, jël nañ ko, waaye nangu. Waaw, jaari wax la wax si wax, olof la laaka, olof bu set. Jël nañ wax bi waaye nanguwuñ. Because ñun dañ gom ne kii moo rey ñii. Te amuloo benn firnde. Déedéet.
Have right to So, non, non.
Déglu ma, Amadou, loolu. Xaaral ma wala.
Moom loolu la gom.
Léegi xaaral ma wala léegi. Léegi dama la Dañoo waxtaan léegi.
Moom gom-gom lam la.
Dañoo waxtaan.
Non, nekkul ne dañoo waxtaan.
Déedéet, dañoo waxtaan. Man dama bëgg Saayiŋ nte lafita le niŋ i ye kacaa.
there's a point of interjection. Non, ɲiŋ mu point of interjection.
Saayiŋ i be interjection o meŋ na. So, lafita le niŋ i ye kacaa.
A ko.
Hani i lamoyi.
Ok.
Lafita le niŋ i ye kacaa. Ŋa a miira apprenti wolu le be wo fo la.
Joo.
Ate ye meŋ fo, nte la ŋa a miira apprenti wolu le be wo fo la.
Ite ye a miira apprenti wolu le be wo fo la.
Because niŋ ite be i la suwo kono.
No, ite la miiroo.
Haa.
Ite la miiroo, wo maŋ ke right ti.
A maŋ ke nte la miiroo faŋo ti.
No, i la miiroo.
Hani.
No.
I ye a loŋ, i lamoyi.
No, i la miiroo, i be wo fo kaŋ, i maŋ tara diyaamu.
I be lamoyi la le, Amadou, nte fanaŋ ye ɲiŋ fo, n lafita ka meŋ fo. N ko, Adama Barrow is not an ordinary citizen. He is the president of the republic.
That's true.
Wait.
That's true.
He is paid to think for the Gambia.
Yes.
He is paid to sleep for the Gambia. He is paid to do everything for the Gambia. You know why? Adama Barrow is the only person in this country who is exempted from paying tax. Adama Barrow, what he eats, what he drinks, Everything he does.
everything is provided.
No, saayiŋ, No, saayiŋ niŋ i maŋ tara kacaa kaŋ.
maa ngi ñëw rek. Hani, no, I am putting my point.
No, yeah, another road letter.
Okay, saayiŋ tey na.
N maŋ tara kacaa kaŋ. Kacaa mu meŋ ti, wo le mu Adama Barrow ye a la opinion.
Xaar ma, may ma tuuti rek. May ñu 2 minutes.
Non, non, non.
Ma laaj ko moom lan la foog si li ma wax si Adama Barrow. Adama Barrow n ko, nte ka meŋ fo wo le Adama Barrow is not an ordinary person.
ko, ma dem si Dudu, please.
No, moolu bee sonta wo la le.
Suutiyo.
Moolu bee sonta wo la le. Bari Adama Barrow mu hadamadiŋo ti. A ye opinion o soto le. So a be diyaamoo meŋ na, a ye a la opinion o le fo.
No.
Ko ate la mi, Of course, No, a ye wo le fo.
hani. hani, that is not an opinion. Hani.
No, no. Because wo le ye a tinna
ko Amadou, you don't call that an opinion. A maŋ tara NPP bento woto, i lamoyi. I lamoyi. I ye a loŋ wo le ye a tinna n ko i ko.
I lamoyi do, hani a maŋ tara.
Hani, ŋa diyaamoo dati daameŋ, i be wo le to foloo moyi la. I lamoyi.
Haa, hani, bari hani a be state, hani a be state activities le la, ŋa wo loŋ ne, n bi jee le, n be looriŋ ne.
hani, state Amadou.
N tuloo be a la le fanaŋ.
Amadou.
N be a jiibee kaŋ.
Amadou. Amadou.
You understand?
Amadou. Niŋ i ye a je president ka mandate soto, constitutional ka i guide.
No, i ye a loŋ.
Hani, i lamoyi, Amadou, no,
no, no, nte lamoyi le la because i ye a loŋ.
Hani, wonto saayiŋ.
I ye kuma jamaa fo, lamoyi do.
hani, ite maŋ lafi
Hani, a maŋ ke maŋ lafi lamoyi le.
Hani, because saayiŋ. Because i ye a loŋ nte lafita ka ite so ye interject.
Okay, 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 saayiŋ, okay, saayiŋ, No, saayiŋ nte be bula la yela.
saayiŋ, ba, xaaral rek ma. Yo, man dama bëgg ñu waxtaan, moom bëggut a déglu léegi, xaaral ma continue.
No, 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 mbe la saayiŋ continue.
Waaw, sorry, let me just 1 minute.
Please, just 1 minute, nga jeexal.
Amadou, I want to tell you something. The president, when it comes to decision making and issues as critical as this, du opinion. It's like decision. Wo beŋo meŋ a be a to, wo maŋ ke NPP beŋ ti. Niŋ NPP beŋo le ko a be political kacaa la, o a be diyaamoo la, a la opinion. Wo beŋo ɲiŋ meŋ ye a sanction is a government funded event. Even the people who went there, that money was from the Giraffe pocket coffers. Giraffe project coffers, wo kodoo bota wolu to melu taata jee. Vehicles all are supplied 20,000 dollars fuel to attend those events. Individuals from the agricultural department are paid each 2,500 to attend those events. Office bi yëpp tëj na, ñëpp dem nañ uti xaalis. So waruloo mën a ñëw foofu noonu ngay wax sa opinion foofu. Opinions there, decisions that should be made should be geared towards agriculture. Xam nga lu ñu war a bàyyi, ñanta ka meŋ stop wo lem saayiŋ de. The head of state should stop caricaturing political opponents, throwing tantrums at them. If somebody does it outside the authority of The government helm at number one party, they start calling you a be fitina bondoo la. Niŋ moo doo le ye ɲiŋ fo, politician doo le ye ɲiŋ fo. Bii ka wo fo president ma, you will hear attacks left and right ne, he is trying to instigate and insinuate something. But the president can go and say it openly, scot-free, moolu ka je le ka buloo kosi.
All right.
It's sad and pathetic. It's uncalled for in our modern dispensation.
All right, thank you. Mr. Jah, Mr. Jah, ñu ñëw ci.
Mbe kuma dantaŋ bi jee, mbe jaabi la wo la le, Ɲawuru.
No problem.
Wolu fo ŋa wolu murundi
naŋ. No problem.
Mr. Jah, mbiru président bi, comme comment bi nga xam ne def na ko after bi ñu release Ousainou Bojang, comme ñu wax noonu, tudd ci mbiru Ousainou, ñëwaat ci Ousainou Darboe ak wax yooyu noonu yëpp. Te yow nan ngay jàngatee mbir mi, ndax président bi tamit nga nekk the president of the Republic of the Gambia, jiite ñëpp ak fu waay mën a bokk. Ñu même even Ousainou Bojang sax, président bi moo nekk président am. Mu comment ci fu mu comment, wax ci wax yooyu noonu ci wàllu case boo xam ne dogal bi tàbbi na ba noppi, ndax président bi moom foofu la war a waxee ak lu mu wax noonu, ndax noonu la ko war a waxee? Yow ban jàngat nga jàngat ci kàddu yi?
Waaw, jërëjëf. Man maa ngi woon si tour bi. Bi mu doon wax tam, teewlu naa. Président, fooguma am na kenn ku dee censor lu moo wax. Parce que ba si biir waxam, bépp jotaay bu xew, lu mu bugg a joxoñ dina ko dee joxoñ, lu mu bugg a wax dina ko wax. Boo xam daf cee dugal yi fi kaf, boo xam dafa am ñu moo jéem a tooñ. Loolu dafa yàgg di ko def, àddina bi yëpp xamee nañ ko loolu. Pour ne too moo am xew-xew yi, lii rek la moo war a wax, du dugga si leneen, loolu moom amut. En yaakaaruma nit ñi dañoo war a saytu loolu. Nit la koo xam ne politicien la. Politicien fu moo dem du dem moom kenn, faaw rek politicien si dinañ ci jàppa. Loolu lépp loo xam ne, you know, daf ko xewle ngir nguur ci boppam, politique mooy li ko doxal. Loolu doo ci mun a génnee politique. Soo déggee ba li nga xam ne mooy cabinet, dañ laa ne even minister bi c'est political appointment. So koo xam ne political appointment su ñëwee, am na luñ la sa santa la pour nga liggéey ko. Waaye nga ne kooku dina ci génne politique, loolu fooguma mun naa ne. Xëj na yeneen nguur suñ ñëwee wala lu waa réew mi ñëw am lum tere, Nit ñi ne def leen ko.
nguur boobu du ñëw.
Den su boobaa dinañ ne, ah, lu waa nangu lii, nit ki dina ci mun a tegu.
Nguur boo xam ne dina ñëw te politique, mu am projet te bokkul si politique. Nguur boobu du am Gambia. Am nañ fii Ousainou Darboe muy woon fi government.
You cannot say that.
Li ma dee wax rek.
Bridge, Bridge Basse, Bridge Basse.
Stop. No, it's not your But it's not your time.
Bridge Basse.
It's not your time.
Yes, yes. Loolu mun naa ko qualify. All the time daf dee wax ne Basse Bridge bi, président moom moo ko
Yow, mënuloo wax loolu. Yow kan nga jox nguur?
Ñaawru.
Mënuloo wax loolu. In Senegal here, next door, there are certain things they said was not be able to done and it's being done now.
No, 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 no.
Déedéet, loolu warloo ko.
It's okay, it's okay. But it's not your time. Dudu moom moom time am.
Man maa wax.
Waxal. Ah?
Man maa wax ndax dama tontu.
No, waruloo tontu sax.
Waruloo tontu parce que wax ma ak yow. Non, wax ma ak yow.
Sa time. Sa time.
Man la moo
wax. Wax ma ak yow. Dudu Jallah doon wax. So yow waruloo ma tontu.
Soo ko bëggee tontu, su ma la joxee pour nga wax, su la neexee nga tontu.
Xoolal,
li waa adresse la.
Non, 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 it's not.
Non, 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 du loolu.
Non, maa ngi may time bi tamit, Ñaawru, please.
man la Looloo tax man ma noppi sax, parce que man maa nekk di wax, mu interject, ma noppi.
Dudu mu allow ko. So, yeah, su ko Dudu waxoon, don't interject me, I will stop him.
Waaw, fooguma ne comme debate la. Li ma wax rek ci politique.
Naa wax sécurité bi ñu ñëw génne la léegi.
Waaw, li ma wax politique rek, ñetti xaaj moo ci nekk. Am nga ki nekk ci nguur di incumbent, nga am opposition, am na ki beneen xaaj bi moom yoonam nekkul ci politique. Waaw, ki ci biti moom ni moo gisee, yow mi nekk ci biir, seen gis-gis yi du dee nekk benn. Parce que lu tax suñ ne opposition is a government in waiting, mooy génnal ma dugga, jógal ma toog. So ñaar ñooñu doo ne yow mi nekk ci biti, ki ci biir yaa ko war a wax lan la war a def. Loolu dafa jafe torop pour kooku mu ne dafa déglu sa advice. Lu bari su defee lu baax doo ci wax. Waaye mbir loo xam ne na lii arrangé na la o favor wut la o dafa négatif, yow ci loolu nga dee génn adresse. So moo tax pour ñu déggante dafa nekk lu jafe. Xam nga su fekkee ne nit ki su waxee, su defee lu baax nga ne ko waaw góor, su defee loo xam ne safaan la nga ne di nga génn advice ko si loolu, dina xam ne ok, kii dafa tëddee njaaxanaay, dinaa ko war a mun a déglu. Waaye dem rek ci li nga laaj, comme li ma wax rek, jotaay bi man suma boppa ma ngi fa woon. Soo gisee depuis bu tour bi commencé, waxut ci, laalut ci mbir yi ni moo demee. Waaye keroog moo nekkoon bés bu mujj ci tour bi, mooy meeting bi nga xam ne defoon nañ ko Somita foofu. Li ko waral tam mooy press conference bi nga xam ne njiiti UDP def na ko, His Excellency Lawyer Ousainou Darboe. Loolu moo waral tontu bi. Man gëm naa ne Su fekkoon ne press release boobu amutoon, yenn kàddu yi moom déggu ko, fooguma ne dina doon laal wala mu jéem a tontu, parce que soo xoolee tontu bi daf ko direct, maanaam lim dégga loolu la doon jéem a tontu. Te loolu li fi yàgga la. Am na yu bari yoo xam ne moom président bi su ko waxee, ñeneen dañ ko dee tontu, moom daf dee dégga ñeneen wax, moom tam mu génn mu tontu. Waaye comme ci biir wax bi, leeral na, wone ne mbiri appeal, waxut ne moom dina appeal, dafa ne nguur bi dinañ appeal. Te li moo wax ci appeal, mu ne gom-gom am na ne ay nit ñoo koo def, dañoo jël dogal te mun nañoo am njuumte ci dogal yooyu. Mu ne soo gisee luwaa mu ñëw xaala yoon bi nga xam ne su court àttee dara nanguwuloo nga dem pour appeal, loolu loo moo ko maye. Te mu ne gis nañ fi ñoo xam ne am nañ case, ñu def ruling, ñu dem appeal, ñu ñëw win case bi. So dafa am moom gom-gom boo xam ne am na ko, dafa gis yoon boo xam ne feel na ne mun nañ koo explore. And waxut ne comme moom personally moo ko def, waaye nguur bi. Li moo wax mooy ci biir waxam, li mu wax loolu lay bamtuwaat, ne ay police lañ rey. Te ñoom liñ njortu mooy ne Ousainou Bojang moo ko def. Mu ñëw sax mu ne góom nañ ne léegi moom moo def loolu. Mu ne àddina bi yëpp bu loolu xewee, ñoom amuñ dara loo xam ne ñu ngi ko doon jëflante ak Ousainou Bojang, amuñ ci interest, comme xamuñ ko woon, nekkuñ woon di jëflante ak ñoom. Police yi ñoo dem jàppa ko. Te mu ne police yi ba Sénégal lañ ko jàppee, ñëw isi ko. Comme àddina yëpp joxoñuñ ci kenn, tuumaluñ kenn ku dul benn nit. Loolu moo tax ñoom tam ñu am gom-gom boobu, waaye duy fi interest la wala dafa am loo xam ne leneen lu ñoo lal. Li ma wax ci Ousainou Darboe, mu ne comme ñoom UDP yàgg nañ depuis time Yaya Jammeh di am ay case, di dem ci àttekaay, case yu bari yoo xam ne winuñ ko, waaye musuñ see dem ñu def si press conference. Mu ne kon mbir mi ñaar la, ndax dafa ragaloon Yaya Jammeh wala mun na, wala loxoom setut ci li nga xam ne mooy case Ousainou Bojang bi. Ci ay kaddu yoo xam ne lii la doon jéem a tënka, li mu doon wax sa mujjee bi, mu ne dina ko dog, dina taxaw fii ba su déggatee mu wax ci dara, am na yeneen yu mu bëggoon a wax, dina ko wax, den dina ñëwaat mu tontu. Comme pour tënka lu bari ci kàddoom, lii la ñëw isi mu wax ko. Wax na ne comme cëral nañ jooj bi dogal bi nga xam ne def na ko, waaye nanguwuñ ko, te ñoom dinañ appeal case bi. Léegi case soo ko appealee ba tey nga dem ci appeal court bi, su waxee déedéet, yaakaar naa ne fa la em, amatuloo dara loo xam ne loo cee mun a def. Te bu mbir mi xewee, façon kàddu moom di nga ko dégg si lu bari, ku nekk nim gisee, ku nekk lim jàppa ne mbir mi nii la tëddee, nit ñi dinañ ko wax. Waaye soo ñëwee ci àtte bi ak dogal bi, lu bari nit ñi ñu ngi ko doon toppa ci case bi. Man dama gëm ne, you know, prosecutors yi am na njuumte yoo xam ne am nañ ko. Ñoom luñ yaakaar ci evidence ne loolu la, isi nañ ko ci biir court bi, munuñ koo proof. Benn ci loolu mooy daala yu isi ne moo ko moom. Nit ki soo ne lii daalaam la, mu sol ko jotu ko, loolu moom amatut lu ci nit di werante, parce que lépp lu la moom war na laa xëj suñ waxee ne lii la diw soloon. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci ay kaddu comme witness yi ñëw gaaral ko foofu, you know, moom judge bi nga xam ne moo jël ay dogal, ci yooyu la sukkandeku. Ci yooyu la sukkandeku mu def àtteem. So nguur tam waxut ne comme li nga àtte nii, ok, du fi amee wala leneen. Respect nañ àtte bi, waaye d'accorduñ ci lum àtte te dinañ ko appeal. Man foog naa loolu tam luwaa maye na ko ci yoon. Te lu mu wax tam lu am la. Fii ñu bari lose nañ case, ñu dem ci appeal court, ñu ñëw win ko. Soo gom-gom boobu la am, pas-pas boobu moo nekk ci moom, ne suñ poussé ci bunta boobu, amaan na dinañ ci mën a am dara. Soo foog naa ne ba tey loolu yëpp ci process of democracy la bokka, parce que soo demee appeal nekkul ne yow yaay àtte, ay judge tam ñoo cee toog. Soo ñooñu li ñoo dogal, duñ jël ay xalaat yëpp ci ay evidence, ba tey ci loolu lañ koo teg. Te man gëm naa ne evidence yi nga jël yóbbu ko ci case nga lose, du the same evidence yooyu ngay yóbbuwaat. Soo demee pour appeal kay, da nga war a ñëw pour isi leneen, pour jéem a proof yow li sa taxawaay ak ci li nga gëm ak ci loo xam ne loolu nga nekk di puus. So man lii laa dégga comme ci kàddu boo xam ne bi mu ko wax.
Ndax réeroo amul si government bu fekkee comme Attorney General moom dafa wax ne the arrest of Ousainou Bojang was unlawful, te moom si boppam sax yëgut nuñ ko arrêté, comme nuñ ko jàppaate ak yu mel noonu. Tey président bi ndax lu mu wax noonu, comme wax nga ko, ok, président la, mun naa wax lu mu wax noonu ak lu ko right may si appeal ak yooyu. But mbiru legality, foog naa ne loolu moo tax mu appoint Dawda Jallow as his Attorney General and Minister of Justice. Ndax comme wax ji li mu war a def next step foofu la ko war a waxee, ndax tamit war na joxoñ baaraamu tuuma keneen comme nu mu ci tuddee Ousainou Darboe, ndax loolu tamit ak président bi fu mu toll, dayoo président bi mu tudd ay political party tuumaal ko, ndax foog naa ne Ousainou Darboe ci bi mu doon address nation bi amul fenn fu mu Accusé ne président bi moo def nangam, waaye lu mu wax mooy na government bi investigate. Te foog naa loolu tamit cër la, bu fekkee ne ñu ne kii rayut, na government bi investigate. Bu fekkee dañu war a appeal tamit, nañ investigate xam ndax moo def wala deful. Loolu tamit foog naa ne Ousainou Darboe as a citizen war na mun a laaj question yooyu to the government. Waaye ndax loolu war na permit the president mu accuse Ousainou Darboe ne ko yow, sa loxo tilim na si?
Waaw, dafa ne loxoom setu si.
Setu si, waaw. Waaw, bu si setu rek mooy tilim, waaw.
Dégloo, ma ne la wax bi fi mu ko njëkkee, dafa ne.
Non, xam nga yéen.
Non, ma ñëw rek.
Fi mu daaneel foofu ngeen téye.
Waaw.
Waaye waxin la. So dafa
Li waral press conference bi la wax. Wax naa ko fii suma biir wax, ma ne.
Pour nga am di
Ma ne.
All right, ok.
Non, non,
mayel Dudu mu
Wax naa ko fii suma biir wax, Garmi, ci président bi lu mu wax, dafa ne depuis time Yaya Jammeh, UDP dañ daan am ay case yoo xam ne nga dem court ñu jël dogal ci dara, mu ne duñ si daan def press conference.
Astagfirullah.
Duñ si daan def press conference. Mu ne kon si biir waxam, dafa mel ni
Moom laa diyaamu.
Please, please.
I ke la diyaamu, i ke la time o diyaamu le, i ye a fo i be moolu fanaŋ la time o diyaamu
la. And you also, Nyawru, please. Bi mu doon wax Dudu dafa
Non, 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 i maŋ ɲaŋ noo fo la. I maŋ ɲaŋ noo fo la.
Even gis nga bu du, Mr. Koma, please. Seen collègues yi su ñoo wax, Déglu leen rek.
Decorum.
After su paree, fekkee li mu wax ànduloo si, mun naa may 2 minutes nga respond, wallahi.
Wala nga
Déedéet, soo si àndee, non, yaa ngi wax astafurlah kay, mooy lu mu wax ànduloo si. Soo may ko mu wax ba pare, moom bi nga wax mu ngi noppi woon. Yeah, please.
Ndax xam nga, man li ma wax du suma waxi boppa laay wax, li président bi wax, loolu laa nekk di bamtu. Te vidéo yi mu ngi fa. Mu ne UDP dañ daan am case time Yaya Jammeh, waaye musut a génn mu address nation bi ci case yooyu. Moo tax mu ne benn, dafa ragal Yaya Jammeh, wala loxoom setut ci case bi. Li mu wax loolu lay bamtu. Demal ci vidéo bi nga seetaanaat ko. Li ma laa wax nii, loolu moo ci nekk. Li waral astafurlah nag, xaw ma wax bi, parce que waxi astafurlah loolu tuub ci Yàlla la. Comme yow mi tuub yaay wax astaghfirullah. Waaye comme nit ki waxam, doo ko waxal astaghfirullah. Comme man su ma waxoon dara ma njuum ci, man maa war a wax kàddu bi. Waaye comme doo ko waxal nit. Comme li nga wax ci case yi Dawda Jallow, man dama gëm ne li mu wax, soo gisee indi jox ma bari ci ay kàddu, nga ñëw génn nga jël ownership ne kàddu yi ñi ko joxee ci ñun la jógee, te nga nangu ne njuumte la. Man dama gëm ne loolu ba tey sax ci démocratie la bokk.
Mooy si case yi, si kan, si comme?
Ci case yi Ousainou Bojang. Comme yi fi arrest bu ñoo wax.
Waaw.
Buñ ko jàppaatee, président ci boppam moo wax ne nañ ko bàyyi.
Ok.
Xam nga su fekkoon ne fi doole la wala leneen, waaye moom ci boppam bi mu yëgee li xew dafa ne nañ ko bàyyi. So foog naa ne kooku jël na taxawaay lu mu ne ne respect nañ comme judge bi li nga xam ne moom la àtteewoo, waaye d'accorduñ ci, dinañ ko appeal. Man dama foog ne loolu tam right la, loi moo ko maye. Nañ bàyyi nguur bi ñu dem appeal, su gaa yi lusatee dinañ nangu ne léegi jeex na. Loolu moo tax ñu am court of appeal.
Kii, nu mu tuddaati? I ko moolu melu be président o bala. I ko wolu le ka a fo nuŋ kunuŋ.
Nte ye meŋ fo i ye a moyi le, you can repeat it.
N be naariŋ. I ko Saayiŋ i lamoyi doroŋ.
hani ŋa meŋ fo i ye wo moyi le. Hani.
Bari i be lamoyi la le.
Kana nte ɲininkaa.
N maŋ tara i ɲininkaa, non, n maŋ tara i ɲininkaa kaŋ.
Repeat.
N be i la kumoo le repeat kaŋ, fo ŋa i jaabi. I ko moolu melu be président o bala. Kunuŋ itelu le ka a fo a maŋ karaŋ. A maŋ londoo soto. Aniŋ moolu A maŋ noo.
A maŋ noo. Haa, a maŋ competent.
A maŋ competent.
Haa.
Ok, i ko moolu melu fanalu bi jee, wolu bi jee kodi ɲiniŋo la.
Aniŋ palaasoo.
Aniŋ palaasoo.
Haa.
Good, fine. Saayiŋ n bi naa i jaabi la. I ye a loŋ président o, ate le ye a dii moolu la, ate le UDP nkoolu.
No, no.
No, i be lamoyi la le. No, i be lamoyi la le.
Mu ngi dugg si wax boo xam
No, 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 boobu moo ñu isi. Because yow yaa dem foofu.
Ok.
Yow yaa dem foofu.
Ñun ñoo leen ko jox.
Dinañ ko wax. No, i lamoyi rek, i lamoyi rek. Kabiriŋ ali naata, ali ko a beteyaata le. Ali ye too siifaa bee dii a la, fo ali ye a ke Annabillahi, Ousainou Darboe ko Annabillahi Musa loŋ.
fo ali ye a ke, you have to be specific.
So, aduŋ ntelu believe ta Annabillahi Musa. I ye wo, moo mondi ye wo daaji koo soto, wo moo kendoo ti. N be believe ta. I ka understand? Ntelu doolu melu be Barrow nooma. N maŋ a fo moo doolu, ntelu, n be nte kundi ma, ntelu. Ntelu maŋ tara jee place kuu la.
Fo ite be Barrow.
No, i lamoyi doroŋ.
Amadou, you are not answering the question.
I lamoyi doroŋ, nte be.
No, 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 no.
No, i lamoyi.
Answer the question.
No, i ko moolu melu be Barrow nooma. I ko moolu melu be Barrow nooma, nte mu moo le ti, n be Barrow nooma.
No, ite, n ko. No. I maŋ tara Barrow dara. I maŋ na kumoo moyi.
Yes.
I maŋ Mandinka kaŋo moyi.
We are in alliance with Barrow.
But ite be Barrow Are you?
following Barrow. He said people who are following Barrow.
N ko.
Ite be Barrow bala le baŋ?
So this is a question. No, i maŋ a fo Barrow bala, i ko moolu mennu be Barrow nooma.
N maŋ a fo mennu be Barrow bala.
I ye a fo Mandinka kaŋo la.
N ko, Barrow la environment is toxic.
Yes.
Ite maŋ a la environment.
N be jee le, haa, n be wo environment But n ko,
Ite la boss bi jee le. ite la boss bi jee, wo le taa fo.
N bala, No,
nte taa fo. in anything in the world, Ite la boss bi jee, wo taa fo.
okay, fine. Nte la boss. N ka wo le fo, saayiŋ,
let's. Wo le best example ti.
Okay, so, okay, so,
VAR be Ani, don't even go to Ousainou
it's okay.
No, if you go to VAR, Ousainou la VAR le siyaata Mai la VAR.
No,
it's okay, it's
Let's go.
About me. Take it out.
It's very easy.
We are not VARing anybody here. We are not VARing.
He's not looking for position, he's consistent.
Come on, he's looking for position. Why?
Adama, Adama, one thing I know about
president yaa president yaa ɲininkaa, how many times have the president So i ko a maŋ lafi, i ko a maŋ position ɲiniŋ.
yaa ɲininkaa? 50 years. No, no, we are proud.
But i ko a maŋ position ɲiniŋ.
UDP is an institution built for change, and it attained that.
Saayiŋ, saayiŋ,
saayiŋ, no, I'm very happy.
So, i la fele ŋa No, saayiŋ la, Saayiŋ i la moyi.
UDP le Adama diyaata. Wala bi dara diyaamu la. Yes.
Okay, atelu le ye a dii.
UDP le ye a dii i la, wala bi be diyaamu la.
Okay, saayiŋ atelu le ye a
dii. Niŋ i taata Adama beteyaata, wo ntolu le ŋa a diyaa So, ite maŋ ɲaŋ na feŋ soto i be muŋ fo.
tolu. Okay, fine. Wo le ye a tinna, wo le ye a tinna ntelu ŋa a muta. Mbe meŋ na, wo le ye a tinna ntelu ye a muta.
A fo.
Ali bagage kendoolu dii moolu la, ŋa a muta.
I ye a muta. Bari kunuŋ a maŋ beteyaa.
Bari ntelu nene maŋ wo fo.
Ali ye a fo le.
26.
Ali ye a fo.
26.
Ali la party leader ka biya bo da wala foloo fo.
Ngo, 26, nte be Bari ali fanaŋ ka wo le fo.
Jawara ye miŋ ke a maŋ a ke. How can you change that? You cannot change. Go to the VAR room, boy. VAR yourself.
Ali fanaŋ ka wo le fo.
Ntolu.
Ali ko a maŋ beteyaa.
Niŋ ntolu ŋa a fo.
Bii ali be wo fo, ali ko a maŋ beteyaa.
Ousainou Darboe.
Pour
Kabiriŋ a bota A ye a fo aniŋ bii teema, a maŋ offer feŋ na.
It's okay now. Let's move. Ñu ngi am yeneen topics.
Melu ko a maŋ beteyaa, bii ye offer, bee naata.
Okay.
They all came, capi capi rek ñuy wax. Téye leen benn phrase.
I la wo evidence te wo la.
I think you need to listen to me.
He is deviating from the program.
That's fine, that's fine. Déglu leen rek. Mënu ma ko contrôler, kenn mënu maa déglu.
Moom luñ ko war a laajte, nga wax loolu.
No, I cannot beat them. Boy, may leen, it's okay. Ñaaw, yaa ngi cool, it's okay.
Dañ dee am.
No, it's okay, it's okay, it's okay.
Ise, waxal Ousainou Darboe kenn mënu koo xajamal.
Ñaaw, no need to explain, please. It's okay, baax Baax na, baax na, please.
Amut.
It's all right, it's all right. Amadou, let's move. Okay, all right, mu ngi cool.
Buñ def discussion bi.
Baax na, baax na.
Discussion bi sax war man li ma wax.
Okay.
No, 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 no.
All right.
No, dañ ko laajte question.
All right, it's okay. Léegi let me ask you.
Déglul ma rek. Dañ ko laajte.
You have to move.
Non, da nga koo laajte. Da nga koo laajte.
Ok.
Moom mu ñëw si ñoo xam ne ñu ngi si surrounding president.
Waaw.
That was not the question.
Please.
Moom moo dem foofu noonu.
Déedéet, it was the question. It was the question.
No, no, it was not the question.
Léegi.
No, No.
foofu du I want to ask. Allow me to ask.
Te soo fa demee dina la tontu.
Ñu ngi am time. Suñu réew time la, nekkul dañoo ñëw fii rek.
Président bi moo ne ñu bàyyi Ousainou. Kan moo wax ñu téye Ousainou?
All right, it's fine.
Tell us who said that.
Xam nga Ñaaw, yow doo dee déglu, loolu mooy sa problème. Xam nga Ñaaw, you have to respect the viewers, even if you don't respect me, but respect people who are watching you.
I'm out.
And please.
Maa ngi noppi.
Nañu respect ñu nekk di seetaan, nekkut man wala keneen.
Maa ngi baax.
Ah, please. Amadou Baye Force. What's your surname?
I'm Sisao.
Sisao.
Yeah.
Good. Mr. Sisao, nañ ñëw si Justice Minister bi and also your party leader. Comment bi nga xam ne def na ko. Justice Minister bi wax na ne the re-arrest of Ousainou Bojang dafa unlawful. And sa party leader tamit mu ngi wax ne comme lawyer Lamin J Darboe dafa ne, like lu moo def nii yëpp mu ngi, he's seeking for relevance. Maanaam na ko nit ñi bàyyi xel ak yu mel noonu. So xëy na sax mu ngi wut political points because of moom it am na parti boo xam ne moom moo ko jiite. So ndax sa party leader nekkul di miss the point comme kii yére bu mu sol as the lawyer of Ousainou Bojang, wala moom mu ngi ko xoolee ne kii politicien la? Ndax comment boobu yow noo ko gisee?
Non, ñaari yëpp ñu ngi fa.
Waaw, but ndax
Lawyer la for Ousainou Bojang.
Waaw.
Politicien la.
Yeah, but lu mu def nii si mbiru case politicien bi, not Lamin J Darboe as the flag bearer of NUP.
Non, man dama koo gis.
As the lawyer.
Non, man dama koo gis Lamin J Darboe as a politician.
So da ngaa defend sa party leader?
Yes, dama koo defend lu mu wax. Because ñoom ñaar dañ tase, nekkul ne daf koo call. Dañ tase. Mu wax ko lu mu ko war a wax. Te Lamin J Darboe moom moo dem si interview. Mu ne ñoom xam nañ ki rey waa ji, police yi. Moom matu ŋa fo Mandinka kaŋo to. A ko a ye a loŋ ne moolu, ate ye a loŋ ne, itelu ye a loŋ ne mennu ye faaroo ke. So a niŋ Mai benta, Mai ye wo le fo a ye, a ko a ye ko, I don't think ɲiŋ pour ite be ɲaameŋ, i be position o meŋ to, Gambianoolu ye i buuɲaa ɲaameŋ. N maŋ a miira ɲiŋ kuma siifaa ɲanta bo la i daa kono. Niŋ a tara ite ye a loŋ ne ko meŋ ye poliisoolu faa, ite ɲanta ka i la client o, i ɲanta ka a dahandi le. I ye bankoo bee dahandi, i ye a fo poliisoolu ye jumaa le ye faaroo ke.
I si a je victimoolu la family, wolu fanaŋ ye so kontaani, Gambia bee si a loŋ. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, niŋ a tara moolu bee, m be ko m be tooɲaa le faasaa la. Ali ŋa a fo Lamin J Darboe ye, meŋ ye faaroo ke, a ye a fo moolu ye. Mayi niŋ Lamin J Darboe la kumoo le mu ɲiŋ ti. So, anduŋ, Lamin J Darboe funtita a ko haa, Mai ko policeolu be ate kumandi la questioning la. A ko ate te dankuŋ na fo niŋ i ye a arrest. Niŋ i ye a kumandi, ate te dankuŋ na fo niŋ i naata ka a arrest. I ye a loŋ a be muŋ ne ɲininkaa wo to? A lafita le policeolu ye a arrest, moolu ye coocoo ye kuma. Bari niŋ wo te a maŋ jari arrest kuu la, niŋ i ye i kumandi, taa ite dankuŋ. Ite mu lawyer le ti, moolu bee ye i respect. Niŋ policeolu ye i kumandi, muŋ ne ye a tinna ite ɲanta sii la ka batu fo i ye i arrest, niŋ a tara i maŋ tara relevancy ɲininkaa in politics? So, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari Gambia be ɲaamiŋ, moolu niŋ moo wo moo niŋ diyaamuta, niŋ a tara wo is a favor of government, i ka tooɲaa tu jee le fereŋ. Meŋ mu tooɲaa ti, i ka wo tu jee le. Meŋ maŋ ke tooɲaa ti, i ka wo le. I ye a loŋ government should prove itself beyond reasonable doubt. Opposition wolu, they are there to create doubt. So, i la kee be wo siifaa le ke kaŋ teŋ. So, ka doubt create. So, no. So, i be wo le ke kaŋ. Lamin J Darboe mu lawyer baa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu bee ye wo loŋ. So, ka sii interview la ko ɲiŋ kuma siifaa fo. I ɲanta a kumandi la question la. Niŋ nte ke, no, no, kana na i la time o batu.
No, please, yeah.
No, nte taa so la faŋ.
Okay.
Niŋ nte mu IG ti. Niŋ nte mu IG ti, nte te hani a kumandi la questioning la, m be a arrest la.
You will arrest him?
Haa. M be a arrest la le, ŋa a ɲininkaa. Ŋa a ɲininkaa, ŋa a fo a ye ko jumaa le ye policeolu faa. Nte te ke la police ti, moo ye funti, moo ye a fo ko ate le police, ate ye a loŋ ne meŋ ye policeolu faa. Ŋa tara sii.
Arrest.
Jumaa?
Ite ko. Ite ko, Lamin J Darboe, kabiriŋ a niŋ Mai benta, Mai ye wo faa, and that is a responsible statement, I agree.
Yes.
Kodi? I ko Mai ko a maŋ ɲaŋ na wo fo la.
No, Mai ko a ye ko, a ye a faŋ dahandi.
Haa, mbe beŋ.
A ye moolu dahandi.
Dahandi, a ye policeolu dahandi.
Aduŋ wo le mu tooɲaa ti.
A maŋ ɲaŋ na wo fo la. Saayiŋ président loota moolu bee ɲaa la platform o. A ko Ousainou Darboe buloo be ɲiŋ to le. A ye moolu dahandi, a fo a buloo be
ɲiŋ. N ko, meŋ ɲanta moolu dahandi la, niŋ wo maŋ moolu dahandi, kumoolu le be fo la, mennu maŋ ɲaŋ na fo la.
Hani m be meŋ.
Wo le mu tooɲaa ti. N ko i la time o batu, n ko i la time o batu.
Ousainou Darboe, a buloo be jee ɲaameŋ.
n ko i la time, Garmi.
I ye a fo moolu ye daa.
Voilà, Saki.
No, please, please, allow him.
Voilà, Saki.
Okay.
Mu ngi jël suma time te moom.
Right. Yeah, please, yow waxal rek, bul ko faale.
Ite IG calculator.
Please, please, stop him.
No, nte 1 week.
Stop that.
Niŋ nte 1 week faŋ ki jee doroŋ is good. It's okay. No, 1 week. Man su ma amee 1 week.
So why do you want to arrest him?
No, because lu mu wax dafa leer, Garmi.
Waaw.
Lu mu wax, moom moo wax, kenn defut ko si gémmiñam. Moom moo toog, moom moo teg si plateau mu wax ko. So war nañ ko oo for questioning. Gambia yëpp dañu war a jóg. Lu ñoo nekk di bind Facebook, who killed the cops? Dañu war a, foofu dafa des. Lamin J Darboe, who killed the cops? Loolu lañ war a def.
Because, no, I think ñoom they are right to direct that question to the police.
Even if he said based on the evidence he have. So those evidence, and someone who is looking to be a president in this country, lan la war a def? Dafa war a jàppale police yi. Moom su amee evidence yi pour ñi rey police yi, moom dafa war a jàppale police yi, mu wan leen, parce que moom is a president in waiting. Donte du nekk président. Non, am na loolu, am na ñoo xam ne jarut nga tàggoo Yàlla sax. You know? Non, ma ne, su ma génnee ñu attaque ma, no problem.
So here we are talking about the lawyer.
Yes.
Yeah, not the flag bearer of
I'm talking about the lawyer and the politician. Bul xaajale. Ñaari, voilà, ñaari benn la. Ñaari benn la. Every political leader is a waiting.
It's a president in waiting.
Amadou, you are contradicting yourself.
So bul, No, no, I'm not.
You are contradicting yourself. You separated Adama here, the presidency from the
no, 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 génnuma, génnuma. Non, bu ma waxee dama d'accord, ma noppi.
Déedéet.
Non, bu nga waxee. Non, non. Non, non.
Da nga dee wax, yow nga ne Adama dafa am opinion.
Ma ne Adama mu ngi wax opinion.
Yeah, Nyawr, what you are doing is Come and sit here.
lu ma waxoon Adama.
No, no, no.
Ah, no. Come on.
Man li ma waxoon si Adama dafa leer.
Su ma ne la déglu kay, déglul. Non. Waxuma la waxuloo garab, but if I, su ma ne la déglul, déglul. Ah, Nyawr, no, I don't want. Manga, Manga.
Doo ma indil.
Isil ma ndox bu sedda. Ndox bu sedda.
Xanaa léegi sos la.
Mr. Sow, Mr. Sow. So when it comes to President Barrow, You can separate him, right?
Waaw. I did not separate him. I said Adama Barrow opinion la nekk di wax.
All right.
Kii mu ne du opinion am.
Ok. Waa léegi.
Kii mu ne opinion am.
léegi Jeexalal foofu noonu. What do you want?
Waaye Lamin J Darboe.
Waaw.
Ñu ne based on evidence. Kooku lu leer la, fu leer la ko teg.
So police Police dañ ko war a woo.
Kooku fu leer la ko teg. Of course. Dañ ko war a jël si.
Dañ ko war a arrest.
Lawyer J Darboe lu wér la wax, dafa ne police yi seen boppa, evidence bi li mu wone, it point out the killers. Xam ne ñoom xam nañ kan.
Non, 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 Sibi, Sibi, non, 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 du loolu, du foofu.
Man man duma defend anybody.
du foofu la Non, dama, non, non, du foofu la em na. Du foofu la em. Mu ne ntolu ŋa a loŋ ne.
The evidence speaks for itself.
Si soose la wax.
Waaw.
Ntolu bee Mandinkoolu le ti. A ko ntelu ye a loŋ ne melu ye faaroo ke.
The evidence.
Based on the evidence ŋa meŋ soto. Waxut ne police. Mu ne based on the evidence ŋa meŋ soto.
The evidence Presented at the court speaks for itself.
ŋa a loŋ ne melu ye faaroo ke.
Prosecutor bi mu ngi fa.
Yes.
Let him take it up from there.
No. Lu mu wax si soose leer na si biir, dégguloo soose.
Dégguloo soose.
Yow, dégguloo soose.
I just don't want to speak it, but ŋa Mandinka kaŋo moyi. No, but i ka miŋ bee fo jaŋ ŋa a faham.
So niŋ i ye wo moyi saayiŋ, ite ko ɲiŋ dulaa, saayiŋ ko i be ɲiŋ dulaa defend la. Niŋ i ye wo moyi Lamin J Darboe ye meŋ fo a seneyaata.
A seneyaata pecc.
So now you are,
saayiŋ kana wo defend.
It doesn't even, it doesn't even
So now you are calling the police to arrest him. To call him for Okay, all right.
No, they should call him for questioning. I withdraw that word. No, I withdraw the word arrest. Yes.
No, no, but he No, he withdraw.
okay. No.
But he withdraw.
No, listen. No, listen.
He withdraw.
No, listen. No, listen. No, listen. No, listen. No, no, listen. Okay, listen. Okay, now listen. You can say, okay, but you, okay, even in court, they can tell you to withdraw.
So you Well, no,
And I withdraw that word, arrest. I withdraw the word arrest. You cannot,
All right, that's fine, that's fine.
You cannot make that a case here.
All right.
So, you withdraw.
Yes, But they should call him for questioning.
It's okay. All right.
I stand by that.
All right, Lamin, let me come to you, please. Yeah, let me come to you. I want to ask you, léegi, yow nan nga gisee the Attorney General tey, xam nga def na press conference, wax na si mbiru case Ousainou Bojang, mooy di re-arrest bi ñu ko jàppaate. Moom wax na ni that re-arrest was unlawful. Wax na ni sax moom yëgut ko. Xamul sax fan la ko gars yi teg, fu ñu sukkandiku, ci ban loi lañ sukkandiku pour jàppaat ko. Ndax moom lu mu xam mooy bu la court seetalee, boo bëggee defaat dara, am nga yoon foo war a jaar, waaye waruloo ko arrestaat lu dul mu nekk court order. Moom kon dàq na ni loolu am na, mu jàpp ne loolu itam njuumte la. Ndax tamit ci loi yi war nañu mën a juum ci yooyu. Si kon li tamit ci mbiru GMC seen leader, party leader bi, comment bi nga xam ne wax na ko ci mbiru am lawyer Lamin J Darboe di wax ne he is seeking for relevance comme moom nu mu ko jàppee. Waaye yow nan ngay jàngatee mbir mi? First question bi mooy mbiru Attorney General bi, Lamin.
Ok, pour starter affaire yi Attorney General bi, right? You know what, I guess it's about time pour ñu commencer di waxtaan, waxtaan boo xamante ne dafa honest. Understand nga? Because at the end of the day, we are all adults and nit ñi ñoo ñu dee déglu, understand nga? And then as well too, comme like, I think this sugar coating tamit moo tax comme like dëkk bi mënut a dem kanam, and that's the reason why comme mënuñoo, dëkk bi mënut a nekk si yoon bu mu war a nekk. Sugar coating bi maanaam comme di lam-lamee wax ji, loolu lañ war a commencer di bàyyi si réew mi, di wante dëgg. Understand nga? To start with, comme Attorney General bi lu wax. Loolu, it's like, it's a slap in the face to everyone, every Gambian in this country. Because yow mënuloo nekk like a minister of justice bi, nga nekk attorney general, sa office moo dee advice président bi. Understand nga? Nga ñëw wax ne comme yow comme a disregard of law bi, maanaam loi, yàqute loi bu mel noonu mu xew si biir réew mi, et pare yow yëguloo ko. Loolu is an insult to all of us. And then comme like ministre bi, comme dafa waroon na def lu nga xamante ne mooy warugalam. Warugalam si lii moo nekk dafa war a just resign. Because yow muy comme ama garmi, soo bi ñëpp xam nañ sa soo la. Yow yaay doxal, yow yaa amee sa team si, yow yaay dictate affaire yi. Soo dee ba nga xamante ne comme like yow, soo bi dafa xew te doo yëg ne sax soo bi xew na. Soo waa ji su boobaa di nga am taxawaay boo taxaw.
Waaw.
Understand nga ma la wax ne? Yow nag mënuloo jiite suñ wàllum kaaraange, wàllum justice, sorry.
Yoon.
Yoon. Ba pare comme like lu yàqute loi, yàqute loi bu mel ni moo xamante ne comme like, comme constitution bi mooy téere bi nga xamante ne ñun yëpp moo ñuy àtte, ñun yëpp si boobu la ñuy sukkandikoo. Ñu yàq ko deliberately si biir réew mi. Yow nga ne loolu yëguloo ko, yëguloo tinuloo. Ba pare mu xew.
Parce que loolu mooy indi yëngute yëngute bu amoon nii si biir réew mi. Man bokkoon naa si ñu doon protest. Meaning ne su nekkoon exemple ñun ndaw yi jóguñu woon, suñ jóguñu woon, ñu ne loi bu ñu yaxa nii du fi amee. Ñun dañ am téere bi nga xamante ne moom la ñoo sukkandekoo, moom moo jiite réew, moom mooy tax mooy jiite réew mi, si moom la ñoo sukkandoo, réew mi si moom la moo doxee. Meaning ne comme doomi jàmbur bi dañ ko doon tëj. Maanaam ñëpp suñ toogoon jàpp seen jàmbur, tegal seen tànk ak seen ay loxo, meaning ne doomi jàmbur dañ ko doon tëj ba Yàlla xam kañ. Te tëjin bi du doon jaar si yoon, du doon nekk lu nga xamante ne comme like comme yoon la. So I think the question here is, should be is, kan moo joxe order boobu noonu? Comme que moom mu ne yëgu tinut. It's his sole responsibility as Minister of Justice pour mu laajte that question within. And this is the reason why nit ñi ñu ngi wax ne lii inside job la. And that's the reason why, like, dëkk bi everywhere foo dem ñu laa wax ne case bi comme inside job la, because it's so very clear ne Ousainou reyut kii te court si dafa clear loolu. La moo tax moom munta oote loolu pour mu mun a xam kan moo joxe that order pour ñu re-arrest Ousainou Bojang at Mile 2. Because dañ dem ba release ko, gars yi follow procedures yi and everything lu ñu war a def. Kii famille am bi toog di ko xaar, journaliste yi nekk around. Mu waroon na nekk like ay jubilant moment boo xamante ne comme moom ak ay mbokkam, understand nga, comme like dinañ ko jubilee. Mu génn less than 5 minutes bunti Mile 2 ñu re-arrestaat ko. Te ñun ñëpp xam nañ fii ne comme like there are procedures yoo war a follow. Amul kenn koy jàmm ne da nga koo just jàpp rek dugal ko Mile 2. I would have even had understanding su nekkoon exemple comme dañ ko arrestoon, gars yi yóbbu woon ko police station sax, maybe gars yi bugg a use seen intimidation tactics yu ñu dee use noonu, mooy 72 hours clause bu ñu dee bugg a use si kaw nit ñi noonu, paak la benn place. I could have understand it a little bit. Waaye kii Mile 2 lañ ko déggoo delloo. Garmi, lii dafa serious. And we need to stick to this point, ñu waxtaanee lii. Parce que lii suñ ko mënee def Ousainou, meaning ne mun nañ koo def Garmi ëllëg. Meaning ne comme like Sabi mun nañ ko arrest, mu génne fi ñu arrest ko ñu yóbbu ko Mile 2. Meaning ne suñ guest bii toog nii sa boppa, yow sa boppa mun nañ la arrest gannaaw ëllëg ñu yóbbu la Mile 2. Of course, yes. Ah, ok, because yaa ngi si government bi, duñ la arrest. Oh, so what is it? Suñ ko mënee def Ousainou, Ousainou is a citizen, comme yow noo nekkee citizen.
Duñ ma arrest rek. Yes.
Suñ ko mënee jaay doole, ñu bañ a toppal loi, te loi bi mu ne amul kenn koo mun a arrest nga yóbbu ko Mile 2 without comme like mu nekk like am order buy jógee from a judge, from a courthouse, ne noonu nga mën a yóbboo nit Mile 2, procédure yoo war a follow la, te gars yi bañ a def loolu, ñu jël ko yóbbu ko si biir kaso bi. Who are you to think ne comme like suñ mënee def loolu Ousainou, mënuñ la koo def? Wala yéen da ngeen am special protection, yéen ñu nekk toppa Barrow, da ngeen am special protection ñun bu ñu amut? No, I just want to know because you are saying yow yaa wax foofu That's what you said.
Yow yaa wax foofu loolu, noonu. Dama bëgg nga connect arrest si
No, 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 you said, you said,
yaa ngi, no, yaa ngi jël exemple si nit ñi. You could have choose yourself.
By force, by force. Boo doon wax dama la déglu. No, dama la déglu. Boo doon wax, no, dama
No, da nga ma tuddee, da nga ma tuddee. So that's it.
No, no.
Yeah, listen to him, but
yow yaa jumping into suma conversation.
No, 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 Yes, give yourself example, simple.
yow yaa ne kenn du la arrest. I'm just giving an example. Okay, that's what I'm saying. Moo tax ma ne xanaa yéen da ngeen am special protection.
No, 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 du loolu. Ma ne, Sooy exemple lu bon, sooy exemple lu bon, use yourself.
Then what is it? Lii nga doon complain si yow léegi-léegi, you were complaining all over the place and you are doing exactly the same thing to me.
Okay, I'm sorry, but don't use me as an example.
Okay, anyway, that's So like I was saying, xam nga the expectation bu ñu waroon am si président bi together with Minister of Justice mooy ñu jéem a, comme it should have started with the president.
use yourself as an example.
Président bi si moom moo waroon a summon Minister of Justice bi, Minister of Justice mu summon DPP am bi, gars yi wax ñu, and then as well IGP bi tamit. Because police yi ñoo ko arrest, because PIU officer yi ñoo ñëw ñu re-arrest ko, dugal ko biir Mile 2. Gars yi wax ñu kan moo jox PIU officer yooyu that order pour ñu re-arrest doomi jàmbur, dugalaat ko Mile 2. Loolu dafa war a leer. And it should not be like waruñ ko bàyyi noonu mu jàll, parce que police yooyu, PIU police officers yooyu duñ jógee si seen camp bi rek, gars yi ñëw, gars yi arrest Ousainou, gars yi dugal ko Mile 2. There must be an order somewhere. Who gave the order? This should be clarified. Ñu xam ne kii diw ak diw ñoo joxe order bi, and then comme like am responsibility Ministry of Justice la to make sure ne loolu happens, or else mu resign, mu abal ñu place am bi, because mu ñëwoon ne moom comme like he is not competent enough pour handle that place. Because mu ngi amee place boo xamante ne yaa ngi wax ne comme like yaxute loi mu ngi xew, te yow yaa war a aar that loi. Understand nga? Ba pare nga ne yow yëguloo si dara, yëguloo tinuloo. Mi ne comme like ndaw yi suñ génnutoon, Ousainou Bojang ak système yi dañoo dee si kaso bi. The second point that I want to delve into moo nekk affaire yi Mai Fatty. I think Mai Fatty should just give us a break. Understand nga ma la wax nii?
It's about time comme politicians yi nii ñu commencé di leen put in their places. Mai Fatty have no, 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 hold on, no, no, hold on, hold on. Mai
Fatty, you cannot put Mai Fatty in his place.
Of course I will. Of course I will. Of course I will. I will.
No, of course I will.
I will.
Mai is my party leader.
I don't care. I don't care.
Yes.
I don't care.
You cannot put Mai Fatty in his place.
So pare you can defend
With all due respect, you cannot stand brief.
We will put him in his place.
You cannot.
And I'll get to that.
You cannot hold brief for Mai All political parties, you talk about political party leaders, you don't want people to watch.
here. You cannot stop me.
What type of a person are you?
Every politician yëpp dañu war a put in their places.
Boy, Amadou, déedéet.
Exactly. So what I'm trying to say mooy,
If we are talking about
No, it's not your turn.
No, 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 déglu ma rek.
Non, kii bi mu laalee sa parti leader.
Ñëw, déglu ma, ñëw, déglu ma.
Déedéet, li ma wax mooy ne.
Waaw.
Li ma wax mooy ne.
Waaw.
Laalu suma parti leader.
Bu waxee bàyyil kii mu wax.
Déedéet. Dama ne, They can be critical.
No, bàyyi man ak kii ñoo wax.
Mu dem, demal.
Ñëw, déglu ma rek, déglu ma Rek, déglu ma rek.
wax mooy.
I have my reasons for saying that.
Ok.
Bu ñu fàtte ne this same Mai Fatty was once interior minister si biir dëkk bi fii. Bu ñu fàtte ne there was a citizen of this country that was shot and killed in Foni. Mai Fatty, the same utterances ak the same rhetoric yi la fi génne woon. The same Mai Fatty bi moo fi génnoon di wax ne, so the reason why kooku ñu rey ko, daf ko justify woon clearly as a government official. Mu ne the reason why ñu rey kooku, because kooku dafa amee woon fetel, mooy local fetel yi, loolu moo tax ñu rey ko. Emul si loolu, he went to the extent of saying ne, it's either you abide by the law or you are consumed by the law. However he said it, in that regards, noonu la ko waxee. This was clear. The same Mai Fatty, the same Mai Fatty bii nii, buñ ko aayee ne du bokk si election yi, the same Mai Fatty moo demoon live on Facebook and he was crying on Facebook, calling this Adama Barrow all kinds of names. To the extent boo xamante ne mu ne Adama Barrow dafa greedy, greedy am moo tax mu bugg a em si place bi, he is incompetent, and he was crying live on Facebook, comme si luñ ko cancellation bu ñu ko defoon noonu pour mu bañ a bokk si election yi. Understand nga ma la wax ni? The same Mai Fatty bi moo delluwaat si the same Adama Barrow government bi again, mu ngi ko support 100% to the extent boo xamante ne mu fii ne loolu war jox na ko audacity bi pour mu question comme relevance yi Lamin J Darboe. He can't do that. He cannot do that. He can't, because Lamin J Darboe, ñun ñëpp xam nañ ne comme like, comme nekk na moo xamante ne nit koo xamante ne he is very consistent from way behind. Bu mu commencé comme like di am def yëfi law am ba léegi dafa over consistent. Even case bi sax ñun ñëpp xam nañ ne comme like pro bono la ko jëlee, la jëlu si transu. Te xam nañ ne case boo xamante ne la, case boo xamante ne mën na laa yaaxal sa whatever, lu bëree bëri si sa carrière, ba daf ko, soo lu mu gëm la, parce que dafa gëmoon ne kii réew ko. And then comme like dafa deserve a round of applause si liggéey bu rafet bu mu def si 2 years and 6 months bu nga xamante ne comme like jël na case bi ba make sure ne comme like mu pull government bi ak ama suñ DPP bi nii to their legs ne comme lu ñoo wax dara du si dëgga. It was framing thoroughly, and then it's an inside job as well too.
Okay.
Understand nga? And the other thing that I wanted to say as well, moo tax dégg naa suñu brother Dudu mu ngi wax ne comme opposition si, they are government in the waiting, so that being the case, they cannot advise the president. Hell no. Opposition si, they are citizens of this country. And the only reason why nga dee mun a am a proper government mooy nga am opposition bu nga xamante ne dafa question each and every move government bi. Soo amul like opposition bu active boo xamante ne dafa nekk si biir dëkk, dafa over difficult pour nga make sure comme like sa government boobu mu nekk in place. And then suñ guest bi foofu lay daanelee, wax na fi wax yi bare bare bare. Buñ commencé di attaque président bi si utterance yu mu defoon noonu, lu mu njëkk a wax mooy ne comme président bi, waaw, bu mu doon wax loolu si politique la ko doon waxee, karab ka dugg na fi génn fale. And it's the same guy bu turn around di wax ne Lamin J Darboe bu mu doon wax loolu, comme like bu mu doon bëgg a defend comme like lu leader bi def, leader bi wax si Lamin J Darboe, mu bëgg ko sulal mbubi politicien, not the lawyer.
No, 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 no.
No, of course, yes. That's what you said. That, no, no, you cannot correct me. That's what you said. Soo paree, mu nga rebuttal.
No, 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 no.
I am not allowing you to interject in my submission. No, no, you just allow me to keep going.
Yeah, but you were saying, no.
No, Meso, Meso, not submission.
Yeah, I'll give you time.
I be kumoo le fo kaŋ, i be kumoo le fo kaŋ, i be kumoo le fo kaŋ meŋ
No, allow me, no. Niŋ i pareeta n jaabi.
Okay.
Niŋ i pareeta n jaabi, yow la ke. Kabiriŋ moolu ko président maŋ ɲaŋ na ko, kaatu ate le mu saatee président ti. Ate le mu moo ti muŋ ye a loŋ ko, he should be the number one custodian of, comme like, na constitution o.
Luwaa maŋ ɲaŋ na ka a fo teŋ, a ye a fo luwaa ɲiŋ ye muŋ fo a maŋ ɲaŋ, wala a maŋ soŋ. Ka taa ka the same person muŋ ye a loŋ ko luwaa le ye a bula, ka a tuumi koteŋ, ka a fo ate le ye faaroo ke. A ye tuumiri kiliŋo, a ye wo le ke Lawyer Darboe fanaŋ ma as well too. Kabiriŋ ŋa wo fo, i ye muŋ ne fo? Automatically you came to his defense and started saying, bu doon wax loolu, affaire yi politique la, kara kara, but until we have to rectify you ne even that gathering was a state activity, mu ye a loŋ ko it's not an NPP activity.
No, you are not rectifying me. You are saying.
No, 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 no. I'm rectifying you. You understand? So again, going back to the Attorney General, ma war faa daanele, Garba. Bu ñu fàtte ne lu bare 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 moo xew. Bu ñu fàtte ne ñun ñàkk nañ 1 million dalasi boo xamante ne joxe nañ ko foofu bounty. Ñu jox ko benn soxna bu ñëw wax Mama Jabi. I think président bi su nekkee comme dëgga moo ko tax a jóg, wala comme bugg na comme like dëgga mu taxaw, before muy dem di taxaw si ay plateforme di attaque ay politicien, di bugg a politicize affaire yi, what lu mu waroon a njëkk a def mooy mu make sure ne comme like that Mama Jabi dañ ko war a oo, ñu ne ko yow delloo suñu 1 million dalasi. Because bu ñu demee si court bi, lan la gaa yi wax si court bi? Ñu ne Mama Jabi, prosecutor yi ñu ne Mama Jabi audio bu leen jox dafa réer. Audio boo xamante ne mu ngi jar 1 million dalasi suñ Gambian taxpayers.
Si ñoom la réeree wala si Mama?
Ñu ne si Mama la réer. Emuñ si loolu. Emuñ si loolu, dañ jël téléphone yi Ousseynou bi, gaa yi format ko as well too. Te yow nga ne bu nga dégg mu taxaw. Emuñ si loolu, waxtaankat yi wax nañ ko fii. Dàllam bi ñu ngi gis nañ, bu ñu ko solee mu ngi mel ni man mu sol dàlli ñaaw. Emut si loolu, bu gaa yi waxee ne comme la ñu ne driver bu ko drive woon yóbbu ko, kooku waaw wax na, bu gaa yi waxee, bu ñu wax si Joola, bu ñu paree si Joola, wax na si beneen lakka bu gaa yi dégga, ba pare mu ne Brikama la leen yóbbu, Brikama mu ngi am police station, mun la dem si police station yi nga wax gaa yi ne comme like am kii ñuy wax ne ñoo rey suñu brothers yi, mooy police yi, understand nga, maa leen drop léegi-léegi, wala nga jël moto bi si boppam nga drive nga yóbbu leen si station bi. Lu bare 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 moo xew loo xamante ne comme like yëpp ay njuuj njaaj la si lii, and that's the reason why comme like citizenry bi ñu ngi wax ne comme like lii is inside job, and comme like the president is obligated together with Ministry of Justice ak IGP bi, gaa yi wax ñu kan moo rey suñu brothers yi. Because dëgg la Ousseynou bàyyi nañ ko, waaye suñu brothers yi bu ñu fàtte ne ñoo seen famille bi ñu ngi toog. These people were serving us si salary boo xamante ne ñu ne xam nañ ne doyut, salary boo xamante ne mënu laa defal dara si àdduna, si naaj bu tàng boobu noonu ñu dem ñu sut leen si naaj bu tàng boobu ñu rey leen. Nga ne Ousseynou bu ko rey, xam nga nañ bàyyi naxante. Let's start calling spade a spade. Ñu make sure comme like wax bi mu leer, and then ñu wax ñu suñ brother yi kan moo leen rey.
Thank you.
And then government bi ñoo wax kan moo leen rey, parce que ñoo yóbbu doomi jàmbur, loi mënuñoo proof ne ñu moo ko def. And then evidence bi yëpp soo na ne deful ko. So nañ ñu wax kan moo rey suñu brother yi. Te until gars yi wax ñu loolu, we will keep asking this question: who killed the cops? Dafa leer, dañ ñoo wax kan moo leen rey.
All right.
Yokkaleen foofu, Lamin J Darboe.
Mr Sibi, nan nga gisee Attorney General press conference bi, lu mu wax ci mbiru di re-arrest of Ousainou Bojang, mu wax ne it was unlawful, and then xamul ci ban base la ko ñu ko def teg, and also he was not aware. Yow noo jàngatee loolu noonu?
Waaw, dafa laa wone total administration lapses moo happen. Ba pare su fekkee ne ku mel ni Attorney General, the legal adviser of the government, ki nga xam ne DPP bi is under his watch, mu ne moom yëgut bi ñoo arrest saat Ousainou ak system. Foog naa loolu moom dafa ñu won ne moom he is not even fit to be the Attorney General. You get it? Because ki yóbbu execution bi la xaw ma lii bi, ku waroon a dem dugal stay bi in the initial stages yi gars yi doon rumor bi doon daw. At the end of the day yëpp leer na moom si boppam wax na ne amul benn stay boo xam ne they executed it, amul benn judge boo xam ne yóbbu woon nañ ko fa. Dañ dem rek jaay leen doole si bunti Mile 2. You get it? Yóbbu leen to the headquarters. From there ñu demaat ñu detainaat leen. So dafa delluwaat rek mooy section yi ma fi quote-oon, 19(1), you know, dafa breach that code bi nga xamante ne nii dafa ne, you know, bi mu génnee bunti Mile 2, he is at his own liberty. You get it? Nga dem 19(3), 19(3) tamit am similar thing la wax. They breach that code. You get what I'm talking about? Which is code bi guarantee ak bi taxawal am lawful arrest.
Because nit ki ñu ne la balaa nga ko arrest, 19(3) dafa ne nit ki balaa nga ko arrest war nga koo wax yan luwaa la yaaxa. Bin ko arrest bunti Mile 2, yan luwaa la yaaxa bañ ko war a arrest? Garmi, nga demaat section 22, mu ne la freedom of movement, loolu yëpp dañ ko ko xañ. Understand nga, Garmi? Ñi nga xamante ne ñoom ñoo waroon a respect law bi, ñoom seen boppa ñoo go rogue against the law, against the constitution of this land. So man leneen li ma see bugg a yokka, Garmi, gis nga soo jëlee koo xam ne amaana xamut liggéey bi wala munta yóbbu liggéey bi, boo jëlee liggéey bi jox ko sa xarit, joxaloo ko xaritam, façon yu mel nii nga am façon results yu mel nii. Ba pare beneen mbir bi mooy moom mu ne yëgut. So daf laa wane rek ñun biñ doon against even current IG bi, biñ ko appointé as an IG, ñun biñ ko against lan, what were the reasons? Xam nañ ne citizen la, xam nañ ne am na right pour mu apply for the position or what not, but ñun ñëpp xam nañ his proximity to the president, seen relationship, système la moo seyal, gorom la. So yu mel ni yii la day indi, yii la day indi nepotism. At the end of the day, yow IG bi soo waree yu jël ay nit, amuloo court order. Bu dee IG bi moo ko def, agar ni amut court order. So moom si lan la sukkandiku lu dul téléphone call bi ñu ko call pour mu arrestaat waa ji? Abuse of office from both the Attorney General and the IGP. Total negligence, total disregard of the law. Garmi, dafa delluwaat back to separation of powers, abuse of power, abuse of office. Because bu doon ne separation of power mu ngi woon ci biir réew mi comme ñoom niñ ko dee dictaté gars yi. Gis nañ fi council si, ñu ne local government, ñu ne central government. The same system boobu moo nekk di go ba léegi. There is no separation of power, Garmi. Bu doon ne separation of power mu ngi fa, man gëmuma ne IG bi dina doon am di guts, court bi àtte nit ne nañ ko bail, mbokkaam yi dem bail ko, jël bi bàyyi ko, nga dem si nga yónni say PIU officers bunti Mile 2 nga arrestaat ko noonu. Si lan la ko sukkandiku ak kan moo ko jox that order or that authority? Authority boobu, they don't have it. It's only vested with the courts. Police yi mënuñoo jox seen boppa doole bu nu amut. Ñoom ban dooleel, ban luwaa lañ dee sukkandiku on? Du constitution? The same constitution bu ne man bi is a free man. Si ban clause lañ sukkandiku pour war a arrestaat Ousainou ak système? Question si lañ war a laajte. Te bu dee tey lii feeñ na, kon min na ne lii ñoom yàgg nañoo def lii, tey la doog a feeñ. 99 day for the thief, one day for the master. Moo tax ndaw yi génn si mbedda bi ne leen ñoom seen boppam mi nekk si nguur gi, suñ respectut loi bi, ñoom duñ respect loi bi. Mooy li ma la doon wax rek, they are public figures. Ñoom ñooy seetu askan bi. Askan bi seen behavior moom la ñoo replicate. Suñ leen gisee ñu nekk law abiding citizen, ñoom it ñu nekk law abiding citizen. Waaye yow doo bugg a wax ne yow da ngaa yàqal loi bi, nga ne citizen yi bu ñu yàqal loi bi. Foo ko teg? Adama Barrow benn karta la am. Moom rek du nekk président. Ay nit a ko sànnil, moom rek ak ñi ko wër du nekk président. Wala ñi bokk parteem ak ñi bokkut parteem a ko sànnil, mu nekk mu jiite Gambie ni. So lépp lu moo def na ko teg si yoon. Exactly. Lépp lu moo def na ko teg si yoon. Te fu ndaw yi demee ba uprising bu mel nii, lii waroon a dem bu ëpp loxo. Because mujjee naa def na lu ndaw yi bugga, lu Gambien yi bugga. Because Gambien dañ ko wan ne power belongs to the people. Lan moo tax bu doon ne ñoom lu ñu doon wax ne ñoom gëm nañ ne waa ji moo rey, lan moo tax bàyyiñ ko Mile 2? Biñ ko arrêté tey bàyyiñ ko Mile 2. Lu tax ñu firi, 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 génnee ko? Génnee seen press statement yi ngay ko gis fu nekk, foo tourné gis seen statement yi. Lu tax bàyyiñ ko fa? Du ñoom ñoo nekk si nguur gi, ñoo amee doole. Lu tax bàyyiñ fa Ousainou Bojang? Daf laa won ne power belongs to the people. Moo tax Greek si ne demos kratos, people and power, not the leadership and power. Fa la démocratie jógee. Ba pare bu ñu fàtte, gis nga Adama Barrow, lu ma ko wax mooy su toppee bakkanam dina ko tabal si jàkka jum buggutoon a julee. Su toppee bakkanam dina ko tabal si jàkka jum buggutoon a julee, because ñi ko wër ñëpp tey seen bopp ak seen intérêt leen fa teg, waaye duñ ko wax the right thing. Because man gëmoon naa ne Barrow suñ ko advise on rightly, suñ ko advise on properly, man gëmuma ne the most informed individual of this country, the most informed, suñ réebee xale balaa bor set, First security briefing bu ñu ko jox mooy rape neen diw fii, rey neen kii Basse, rey neen. He is the most informed individual. Am na rey yi happen balaa media bi di si jot, moom jot na si. He is the most informed citizen. Lan mooy njëriñi SIS? Lan mooy njëriñi terrorism unit bi? Lan mooy njëriñi serious crime? Lan mooy njëriñi crime squad? Lan mooy njëriñi CMC? Dañ dee build report, dafa am report bu ñu ko dee jox every morning. Moo gën a inform IG bi, moo gën a inform kuy collect information si biir dëkk bi fii. He is the most informed citizen. So moom du mun a wax ne moom bi moo joxee statement am boobu ne moom yëgut, wala IG bi ne moom yëgut, because IG bi du tëb rek joxe order ne dem leen arrest the most talked about case, the most high profile case by then si biir réew mi fii, nga ne yow kooku da ngaa dem arrest the individual. Te statement ni Adama Barrow dafa wone ne political influence dafa happen. Moo ñëwaat accuse boy bi ne moom moo rey, di tuumal Lawyer Darboe ak ñeneen ñi. Dafa wone ne moom si boppam arresting bi am na si loxo allegedly.
Di arrest ban? Di re-arrest, right?
Di re-arrest, statement am bi de wane na fan la affaire yi jógee. Because of IG bi du tëb rek without court order, su dul political pressure, muy dem di arrestaat Ousainou ak système. Te xam na ne is unlawful. So man li ma wax, IG bi si boppam dafa war a resign, Attorney General dafa war a resign. I can tell you for a fact. DPP bi si boppam dafa war a resign. You get what I'm talking about? Because Barrow is the most informed individual. Ñoom Barrow leer na ko ne moom ñëw neen wax ko ne boy bi bàyyi nañ ko. Li gars yi foofu la gars yi make seen decision bi gars yi di make bi court bi àttee si saa si yëg na ne boy bi acquit and discharge nañ ko. He's the most informed Gambian. Security apparatus yu nekk si biir réew mi yëpp, Barrow leen gën a inform. Garmi. So man loolu ay waxi kalaw kalaw la. Loolu waxi mu ngi mel ni nga toog si supa bi lekk ba niin ne man taxuma diwtiir. Li ma waxoon rek, su bàyyit xelam, su toppee bakkanam, dina ko tàppal si jàkka jum buggutoon a julee. Te bu mu fàtte leena, comme ni ko waxkat yi dee waxee, moom bu mu fàtte leena, moom egg na ba pare, ñaari mbir a ko desee de.
Mooy yan?
Mooy mu wàcca wala mu daanu ba jaaxaan. May Faati.
Oh, waaw, good. Waaw, yeah, aja, ñëwal.
May Faati. May Faati. Ma ne moom ñaari mbir a ko dese, egg na ba pare, ñaari mbir a ko dese. Mooy mu wàccal boppam wala mu jaaxaan.
Ok.
So ñi nga xamante ne ni eggagun, the likes of Ousainou Darboe, the likes of Talib Ahmed Bensouda, the likes of Mama Kandeh, ñooñu they have a long way to go.
So ñëwal si Mai.
You get it? But su ma la ne moom egg na ba pare, ñaari mbir a ko dese. Ku egg ba pare, lan la dese? Da nga eggaat. Fooy dem? Fooy dem? So li ma wax mooy Mai Fatty, xam nga ndeysaan, ñu ne béy wéy na mbuus. Ñu ne ay aral bay déwén wala dibérey Firawna. But leneen li ma see yokka mooy, gis nga doomi Aadama, soo nekkee a politician ngay ut nguur, suñ la daaxee si position, rafetal ko. You get what I'm talking about? Parce que xam loolu xewi ëllëg. Man bi ma gisee jooyam yi Facebook fan yooyu noonu, muy accuse Adama Barrow of corruption, accuse Adama Barrow, accuse Adama Barrow, accuse Adama Barrow mismanagement, accuse Adama Barrow. Man bi ma gisee affaire yi di trend, man bi ma gisee affaire yi di trend, dama foogoon ne dafa am dëj sax wala dafa am lu serious lu happen. Because jooy laa gis. Waaw, because man jooyam yi laa gis, jooyam yi laa gis, mu jaaxal ma, because he is a senior learned man. Ba pare, you get it? Ba pare moom, you get it? Ba pare moom mu taxaw, mu taxaw, mu taxaw. Xam naa man moom soo ma mayee rek dinaa ñëw, di nga jànge si li ma wax. Mu taxaw jàkkaarloo Gambien si, jooy jooy yu métti. Muy jooy yoo xamante ne ni ñi ne jooy bànneex la. Bàyyi ma ñëw. Non, waaye bàyyi ma man, nga man wax nga inte jeguma, bàyyi ma ma ñëw. Gar bi. Bàyyi ma wax.
Mr. Yeah, it's Sisa,
Nga ñaaw.
No, no, no.
Nga ñaaw, wax na fi lu leer.
Jooy, jooy, dafa jooy.
Yow wax ma ak yow, noppi.
Dafa jooy.
Non, wax ma ak yow, noppi.
Yeah, please.
Keep going, keep going, Sidi. Dafa jooy. Jooy, jooy la, dafa jooy.
Métti sax.
Dafa jooy de.
Man li ma wax mooy, he's a senior man. Mu bokk si ñi nga xamante ne they are the founding pillars of this current government. Bokkoon na si coalition bi 2016. So man ma gëm ne waroon na nekk koo xam ne, you know, steering of this country, su doon ne nekkoon na koo xamante ne ni gëm-gëmam méngoo na ak gëm-gëmi Gambien yi, si kaw principles, man gëmoon naa ne jooy yooyu sax du doon am, Garmi, because Yow, si nguur nga nekkoon, ñu génne la si nguur. Sa ñaata morom lañ génne si nguur te gisuñu kenn def Facebook live di jooy jooy yu métti yooyu? Génne leen fi OJ Jallow. Kan moo ko gis mu defar live?
No, no, noppil, noppil. No, let me interject. No, let me, xaaral ma interject
ko, ma interject. Ma du ma dee interject. Xam nga da nga war a sànni si suma réew. Su fekkee ne man yow interject naa la sa wax, am nga rek nga interject ma.
Waaw, ok, ok, waaw, ok, waaw, ok, waaw, ok, demal, demal, waaw, demal, demal, waaw.
Understand? You know, Masai si mun nañoo interjectante. With ñaawul and suma elder brother. But yow gis nga. You get it?
Waaw, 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 baax na.
So, gis nañ fi ndem si Yàlla si, daaxa nañ ko, di gisuñ ko mu jooy. Gis nañ fi lawyer Ousainou Darboe, former vice president, gis nañ ne daaxa nañ ko fi, moo gënoon a métti la, waaye gis nañ ne jooyut, defut Facebook live di cry. Gis nañ fi ñeneen ak ñeneen, Docteur Isatou Touray, Fatoumata Tambajang, former ñaata former vice president. Gis ay, ba si ay jigéen, gisuñ kenn jooy. Waaye Mai Fatty ñu daaxa ko rek, Facebook live. Man ba ma gisee jooyam yi, dama foogoon ne maybe dafa am lu happen, ñi ne jooyee bànneex la.
Ndax dàq
ñi ne jooyee naxar la. Xaaral ma ñëw. Ñi ne jooyee naxar la. Man daal li ma ko gisee mooy, xam nga ndeysaan, moo tax ma ne nit, moo xam politicien nga, senior man nga or what not, na nga nekk nit bu am principles. Man du ma wëccu di ko lekkaat. Du ma façon politicien boo xam ne tey damaa wax dafa ñuul, ëllëg ma ne dafa weex. Moo ne Adama Barrow dafa corrupt. Adama Barrow transitional justice system bi respect gut ko. Draft constitution bi fulaalu ko. Waaw, mu ne Barrow ku greedy la. Wante buñ fàtte, yow am na boo fàtte, yaa ngi ne day Haruna Jatta, buñ fàtte June 18th, 2018, biñ reyee youths yooyu noonu Faraba Banta, who was the interior minister? It was under his watch. Mai Fatty, he was the interior minister. Du ma wax ne IG, Mai was the interior minister by November lañ ko daaxa. November lañ ko daaxa. He was the interior minister June 18th. Ma ne, Faraba shooting, he was the interior minister, my brother. He was the interior minister. Bi ñoo rey youths yooyu noonu Faraba Banta, he was the interior minister. Who gave the order for them to be killed? To use live rounds? IG bi si kan la dee report? Is he not the interior minister?
Yeah, but during the shoot, Mai was away. He came back.
My brother, my brother. Mai was not away.
Yeah, that's why he went there.
My brother.
Direct when he came from the airport direct to Faraba Banta.
Listen to me. Mai, see, Mai was not away. Listen.
What was his statement?
Bàyyil kii mu wax. After man dinaa la tontu. Yow wax nga loolu ba pare. Man naa la tontu.
Ne sa party leader moo nekkoon Minister of Interior. Moom lañ dénkoon Bi ñoo rey youth si Faraba, bi ñoo rey Haruna Jatta Kanilai, he was the interior minister by then.
security. Yes, yes. Yes.
Yan security policies, bi moo nekk Minister of Interior, yan security reform or policies la indi woon pour restructure waat the behavior of the PIU and the police?
Thank you.
What?
None.
Dara.
None.
Tey mu ñëwaat mu ne.
And it was a campaign promise.
Yeah. Tey mu ñëwaat mu ne Adama Barrow has the best government. Adama Barrow is the most transparent individual. Adama Barrow's regime is far better than Jammeh's. Adama Barrow government am mooy government of the people and by the people. Isn't it? Isn't it? Tey mu taxaw ne Lawyer J Darboe.
Yaa ngi ma laajte wala?
Xaaral ma ñëw. Tey mu ngi, non, man dama nekk di, tey mu ñëw mu ne Lawyer J Darboe relevance la moo ut. Man xam nga am na woykat bu fi woy ne naka niw yaa ngee wax, niw yaa ngee wax, dellu leen seen pax, na Mai Fatty dellu si paxam.
All right. Mr. Koma, nooy Attorney General bi moom wax na ne lu jëm si the arrest of Ousainou Bojang was unlawful. Mu teg si ne gars yi amuñ fenn foo xam ne teg nañ ko fa, jàpp sax ne moom yëgutoon ko. And also, Mai Ahmed Fatty comment bi nga xam ne def na ko, jëmee ko ci lawyer Lamin J Darboe, ban jàngat nga ci am?
Garmi, jërëjëf.
The great interjector.
Dafa am lu ñu dee wax, power tends to corrupt. Absolute power corrupts absolutely. Just ñun ntolu vindicate le, ntolu ka a fo meŋ na, bii m be n diyaabuŋ ne. Kabiriŋ ɲiŋ keta luŋ meŋ na, n siita ɲiŋ platform to jaŋ. Nte la first thing ŋa meŋ fo n ko, when you weaponize even something that is very legal, but i ye a use niŋ siloo la at the detriment of your opponents, it becomes unlawful. Ŋa melu bee fo jaŋ wo luŋo, a maŋ hani lookuŋo sii, minister naata a ye wo le fo. Bari mansa la kumandiŋ jelilaalu melu ye a loŋ ko wolu fo a finta le, fo a koyita le doroŋ. Naata Adama kuwo leŋ, wo ɲiŋ Bansakundaa kuwo le, itolu buka feŋ je wo to kotenke. Palaasoo niŋ kodoo siiroo bulu. I ka a beteyaata. Mansakundaa ye semboo soto le. Mansakundaa luwaa ye i so le.
Saayiŋ faŋolu la jewriŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ ka mansakundaa yaamari luwaa niŋ luwaa la taamandiri bundaalu, wo faŋo wulita ko is unlawful. Bari n si kuma kiliŋ fo ali ye jaŋ fanaŋ. N si n hakkiloo tu baake, ɲiŋ mansakundaa kele be kele kono le mu. Ali si ali hakkiloo tu wo baake. Ali ka moo doolu bileŋ waatoo, Adama, n ko i ko, n ka a fo jaŋ ne, aduŋ n be a repeat la. Waatoo kuu doolu bi jee a buka bo wolu kalama de. Wo le ye a tinna n ka a fo who is in control? Jumaa le be marariŋ kuwolu la, kan moo téye lenga bi di doxal réew mi? N ko kele be kele kono. Police kundaa to. Nte fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko nte buka sii, n buka ɲininkaaroo ke, n ka koroosiroo ke, aduŋ Gambia bee le denta. N ka kibaaroolu moyi. Waatoo i ka kuu doolu ke jee, n be ɲiŋ karte fayi saŋo ke na, moo doolu be police kundaa to, wolu be tooɲinoo doroŋ ne la. Moo doolu bi jee, wolu maŋ lafi doolu la ɲaatonkayaa la, i dammaalu le be ɲoo kele kaŋ, wo le ye a tinna n ko kele be kele kono. Aduŋ, i ɲanta ka i hakkiloo tu, because Gambia diŋolu le niyo banta ɲiŋ dulaa to, mennu ye a loŋ ko wolu la dimbaalu be siiriŋ, i lafita tooɲaa la, wo le justice. Wonto moo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kuwo ke la feeyaa kuwo ti aniŋ kele kuwo. Bari ɲiŋ mansakundaa kuu le be jee, i ka moolu le je, minister be minister doo nooma. A la downfall, a la keloo, feŋ wo feŋ be wo la kuwo naati la rek, pour wo ye bayi, wo a ye bo mansakundaa, wo le wo la dookuwo ti. Police kundaa wo ɲoŋ. Kuu jamaa ka ke, niŋ i ye a je responsibility, moolu ka a fo IG, moral responsibility le. Moolu ka a fo president, moral responsibility le. Bari waatoo kuu jamaa ka ke, president buka bo doolu kalama. Because ŋa a moyi Dudu Jah la diyaamoo to jaŋ. A ko president faŋo ye yaamaroo ke pour i ye a bula. Wonto a maŋ bo a kalama.
Maŋ a fo a maŋ bo a kalama.
Hani.
Ko ate le ye yaamaroo dii pour i ye a, no.
Bari nte ka Mandinka kaŋo le fo.
I ye daŋ wo to.
Hani Dudu.
Hani, i ye n too le kumandi.
Bari n ko Dudu Jah ko.
Dudu Jah ko.
I lamoyi.
Kana kuma la kuma kaŋ, hani, maŋ meŋ fo.
Dudu Jah, i maŋ Mandinka kaŋo moyi. Ite le be kuma la kaŋ kuma kaŋ, i maŋ i lamoyi. I ye a loŋ waati wo waati n ka a fo i ye le.
Niŋ i ye n too kumandi, ŋa meŋ fo.
Dudu Jah.
Niŋ i be feŋ laa la jee, moolu ye a loŋ
nte ŋa meŋ fo, nte ŋa meŋ fo, i ye wo le fo. N na kumoo i be hawujiriŋ a koto, aduŋ niŋ i hawujita a koto, i be a niŋ bankoo domo la.
Ɲaawri, hani, ka wo ke la.
Hani.
Kana moo.
Nte ye meŋ fo, n be muruta kaŋ, Dudu Jah ko président le ko a ye a bula, wonto n ko, wonto a maŋ bo a kalama. Fo wo mu ite le, n ko ite le wo fo. Bari i ye wo le fo ko. Ŋa Mandinka kaŋo le fo. You cannot teach me Mandinka kaŋo.
Lamin, nte ŋa Mandinka kaŋo moyi.
Hani, bari ɲiŋ doo, i maŋ N fanaŋ ŋa meŋ fo.
ɲiŋ meŋ fo, nte ŋa a loŋ ne. Ite ye taa fo le, i de, i ye ɲaawu bula.
I ye wo le fo.
No, no, no. N maŋ tara ite le, n be Lamin la. A ye a taa fo le, a ye de.
Amadou.
It's as simple as that.
Amadou,
Kana sii jaŋ, ali ka ɲoo support.
Hani.
Programme o maŋ tara wo la.
Hani, hani, wo ɲoo support
o bribe noo la ka fo mu Mandinkoo I te bribe noo la de.
le. Hani. Nte me, aduŋ, what do I need from you?
Hani. Nte Mandinkoo le.
Amadou, nte ka i ɲininkaa le, nte maŋ tara bribe kuu to jaŋ.
Okay.
N maŋ suulee i bulu meŋ na, n be i bribe la meŋ na, a maŋ ke i la karte kesoo.
No, no.
Hani i lamoyi doroŋ.
No, n ka a fo i
le. Nte si i bribe noo kuu kiliŋ ne la. Wo le i la karte kesoo ti, niŋ a maŋ ke wo ti, n maŋ suulee i bulu kuu la.
Okay, so
n lafita meŋ fo la, pour i ye a yitandi n ko. Nte maŋ a fo Dudu Jah ŋa meŋ laa kaŋ wo ye ate le wo fo de. N ko Dudu Jah ko le ko président le ko i ye a bula, wonto a maŋ bo a kalama. Ŋa wo le fo di. N maŋ a fo ite le ko wonto a maŋ bo a kalama ko. N ko, ite le ko, président ko i ye a bula. Wonto nte la miiroo to a maŋ bo a kalama. N maŋ a fo ite le ye a fo, wonto i la waatoo taa. Niŋ nte be kumoo fo la, n buka kumoo fo i maŋ meŋ fo. Nte be meŋ seneyandi kaŋ wo le waati doo, moolu ka président tuumi kuu doolu la, maybe a buka bo wolu kalama. Because niŋ a bota wo doolu kalama, a fanaŋ te soŋ na tookuyaa. Mansa kuu dantalu be keeriŋ, a maŋ lafi wo la, tookuyaa be wolu kono. Maloo be wo kono. Aniŋ sawooloo, mansa maŋ lafi ɲiŋ. Ɲiŋ kuu saboolu duŋ bee keta ɲiŋ Ousainou Bojang kuwo kono. Maloo keta jee, sawooloo keta jee. Mansa maŋ lafi wo la. Aniŋ dooyaa, wo bee keta jee. So, wo le ye a tinna n ka a fo ko, kele be kele kono. Wonto moolu le be mansakundaa kono, mennu maŋ lafi Adama la, i te i lamoyi la. Moolu le be police kundaa kono, mennu ye a loŋ ko i dammaalu be ɲoo la, fo i maŋ lafi ɲiŋ IG doolu la baŋ? Fo i lafita IG kutu doo le naati la baŋ? Itolu le ye a loŋ. But at the end of the day, moral authority, niŋ moolu be institution o too fo la, the head of the institution i ka wo le fo. Bari kele be kele kono le de, ntolu be booriŋ wo kalama baake le. Bari i maŋ ɲaŋ na ke la banku kuwo to. Niŋ i be ɲoo saba kaŋ palaasoo le, i be ɲoo dundi kaŋ problemoo le kono, wo mu itolu la haajoo le ti i la police kundaa to. Bari niŋ a tara police kundaa to a be jee, wonto IG dookuwo be a bulu saayiŋ a ye kisi kisiri ke baŋ. Niŋ moo le be a koto sinkaŋ ka information ka kuulu ke meŋ ye a loŋ ko i niŋ siloo maŋ taa. Because nte ŋa a loŋ ne ko, wallahi niŋ i ye a je moo fanaŋ be fit soto la a ye loo a ko n maŋ bo ɲiŋ kalama, tooɲaa tooɲaa maybe waati doo a si ke noo a ka kuu ke le, bari waati doo maybe a maŋ bo a la kalama.
Aduŋ alifaalu la alifaayaa palaasoo be ɲaameŋ. Ntolu buka yila, because nte buka moo buuɲaa, n ka i la palaasoo le kuleyandi. Nte sii noo la jaŋ ŋa a fo wolu maŋ meŋ fo, wo niŋ siloo maŋ taa, bari n jikita ko, niŋ a tara i ye bankoo kanu, i ye banku diŋolu kanu, i maŋ ɲaŋ na kuu ke la meŋ be moolu sondomoolu sikandi la i la kuwolu. Wonto itolu ɲanta ka i foɲo i la dookuwo la. Ɲiŋ ne sabatita. Ɲoo ɲaa kono juubee wo, niŋ i ye a je keebaa fula be sii la, i be ɲoo miŋ la jiikandoo la, sukuroo le be jee. Bari niŋ a te jee, hani a tara i ye pempeŋ feŋ ne la, i te naa a fo la keebaa ye naa a jiikandi kenseŋo miŋ. Dawda Jallow, ɲiŋ bee mu meŋ ti, a maŋ ke lapses doroŋ ti. The will to govern, aniŋ banku kanoo, patriotism, wo le ɲiŋ ti. Moolu ka minister joo kodoo meŋ na, a siyaa baata le. Aduŋ ɲiŋ niŋ kuwo dalita ke la waati wo waati, a buka naa ke mistake o ti, a ka ke daliŋ ne kuwolu ti, maa teyoo lem, a diyaata nte le ŋa a ke. Ministry of Interior, siiɲaa joli le ka government cases olu samba court procedure, ka a tinna i ka fo wo case olu. Bari kuu doo le ye n jaakali. Kunuŋ kuu doo mansakundaa ye a ɲiiɲandi, bii i ye a muluŋ jaŋ ne, magistrateolu, Supreme Court, kabiriŋ election petition naata, UDP ye a samba Supreme Court. N ko, nte be luwaa kuwo le fo kaŋ, waaye Amadou, they don't interject. Don't interject. When you do that, I didn't give you.
Gis ngeen fu mooy dem.
Please,
No, don't interject.
Yeah, no.
You need to interject,
interject. Yaa ngi gis fu mooy dem.
Yeah, may ko rek.
Loolu du sa wax. Ite te nte guide noo la m be meŋ fo la. Ite fee, i lafita ŋa daŋ daameŋ, ite te daŋ na wo. M be luwaa kuwo le fo kaŋ jaŋ. Meŋ ko, mansakundaa président le loota. A ko, kiitiyo meŋ keta, i maŋ soŋ a la. The out of kiitii kuwo to, i maŋ soŋ, kiitiilaa ye kiitiyo meŋ teyi, i maŋ balandi bari itolu maŋ soŋ. Haa, i ye meŋ fo jaŋ, n ka wo le murundi kaŋ ko, wo le ye atolu fanalu arranger. Ko ali maŋ soŋ by force Ousainou Laffa, hani a tara a maŋ ke wo le mu. Bari kabiriŋ National Supreme Court, UDP ye election petition o samba jee. Procedural justice, wo le ye a tinna i ye wo case throw out. Wo luŋo wo ye ali arranger le, ali sonta wo la le.
Bari ali fanalu maŋ
soŋ. Ani n ko, meŋ nte maŋ tara diyaamu ke te. Kana nte interject.
Bari wo le ali fanalu balanta.
Hani, kana interject, Amadou.
Okay.
Allow me to land.
All right, no problem.
Wo luŋo, ali maŋ feŋ je wo la meŋ mu problème o ti, because wo ye meŋ ke, step o meŋ ye a tinna wo petition o fo a ye ko muŋ ne ye a tinna physically i maŋ president serve. Moo bee ye a loŋ ne State House maŋ ke wo dulaa ti moo si duŋ noo daameŋ, but technicality lem. Meŋ ye a loŋ ko moo meŋ ite ye a petition, i faŋo le ɲanta ka a serve personally, hand to hand. Wo doroŋ. Wo doroŋ. Kuu jamaa le keta jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo ye itolu arranger le, i maŋ feŋ fo jee. Bari niŋ doo maŋ i arranger rek.
Moo maŋ ɲaŋ na balaŋ na wo la.
Oho.
Yeah, please, ñu am decorum waay. Ñaawru mu continuer after ma dem si Dudu. Ñu time mu ngee dem. Ñaawru.
Niŋ wo maŋ itolu arranger rek, i ka wo le fo. Mai la kumoo, a nte jamfa la wo to baake. Kuu saba be keeriŋ, Mai ye a fo le, aduŋ a te wo tuutuu noo la. I ye a loŋ kunuŋ, Mai ko le ko, you either obey the law or the law consumes you. National Assembly member, kabiriŋ i ko constitution kutoo, a ye plead ke, ka a la plight fo ko ŋa constitution kutoo naati meŋ be ke la transgenerational constitution meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu niŋ moolu la yelema fula worowula melu si a tara constitution meŋ maŋ ke moo kiliŋ taa ti. Waatoo Mai ka meŋ fo moolu ye wo moyi le. Mai, wo booriŋ koolaa jee, a ko, Sir Dawda Kairaba Jawara ye meŋ ke jaŋ, president naa meŋ be a ke la jaŋ. Nte maŋ a fo, Mai le ye a fo.
Yaa ngi dem de.
Wo Mai kiliŋo le naata bii.
Dama la tontu te dinga noppi.
Wo Mai kiliŋo, man duma noppi de. Yow, i ñaata wax nga fi wax. Yow, boo waxee rek man tontu la. Loolu kay bul, loolu is fixed. Boobu is fixed deposit, mun nga koo yóbbuwaale sax. Wo Mai kiliŋo le naata kotenke, a ko, Adama ye meŋ ke jaŋ, president nene maŋ a ke jaŋ. Ŋa a maŋ ntolu be bankoo meŋ kaŋ, i ka a fo le Zamunda. Ate be bankoo meŋ kaŋ, i ka a fo le Ohio. Because naata ɲiŋ Gambia kiliŋo le jaŋ. Wallahi, moolu bee ye a loŋ ne ko mansakundaa mu continue kuu le ti, i ka a fo meŋ na continuity le. Bari naata wo to hani dindiŋolu melu wuluuta 2001. Lameŋ Koto Pasamasi ka wo moyi le. Aniŋ tereŋ siloo, Yaya Jammeh wo fonfoŋ jaŋ ne. Wo project o niŋ i ye a inaugurate, a maŋ ke itelu taa ti, mansakundaalu taa mu. Senegambia Bridge, a starta mansakundaa waatoo meŋ na, wo te ɲiŋ mansakundaa ti. Niŋ a loo tarata ite la mansakundaa kono, that doesn't mean that ite le ye a ke.
OMVG project, a maŋ ke ite la project. ECOWAS project le meŋ ye a loŋ ko a inaugurate Barrow la waatoo la tooɲaa, bari wo project wo formoolu niŋ a document wo be sign la waatoo meŋ na, wo te bii ti. Barrow maŋ duŋ politikoo kono wo waatoo. Alhamdulillah. Siloolu meŋ ka i sisoo konko i la bii. OIC siloolu be wolu le kono. Wo OIC secretariat niŋ a project o bee start jaŋ Yaya Jammeh la time o la. Hate the man or like him. Saayiŋ niŋ a tara ko m be yiriwaa kuwo la aniŋ even ɲiŋ luwaa kuwo meŋ ka a fo teŋ bii tiloo la, alhamdulillah. Dawda Jallow ɲolu i be taa kaŋ law school ɲaameŋ, aniŋ i karanta daameŋ, alhamdulillah, university, i ye a naati ali ye.
Yaya Jammeh.
So, wolu doolu bi jee, ŋa wolu fo. Bari ɲiŋ bankoo, a la luwaa kuwo, nte te jamfa la jee. Ŋa meŋ fo jaŋ. Aha. Aca, loo ma bëgg a wax?
Mr. Koma.
Waaw.
Man dama la laaj.
Yaa ma laaj.
Yaa ba yaa ngi.
Déedéet, déedéet. Xam nga dafa am wax boo xam ne dama ko laal, may dem laale feneen yoo xam ne bokkut si laajte bi.
Waaw.
Waaw, waaw, wax bi moo ko isi. Dama koo tënka si wax boo xam ne maa ngi mujjee si daw. Yow luwaa nga wax.
Si 8 minutes.
Waaw, si 8 minutes. Yow li nga wax
si. Yow balaa ngaa start, sa time bu jeexee, ma ne sa time bi jeex na, after nga ne ma, Waxuma dara, waxuma dara.
Ah, déedéet. Déglu ma rek.
Su ma la laajee, ñëwal rek, just go straight to the point. Man, I ask you about lan mooy sa reaction si Dawda Jallow comment am bi and Ahmed Mai Fatty, but yow.
Waaye Waaye man maa ngi laal benn benn.
Well, I know, but 8 minutes yi daanaka jeex na. Léegi su ma la dogee nga ne ma dog nga ma.
Léegi déglu ma rek.
Waaw.
Déglu ma rek. Garmi, baalal ma rek. Ma wax si lii. Dawda Jallow.
Waaw.
We don't expect anything different. Su nekkee Minister of Justice boo xam ne you are more of a watchman than a legal adviser, lan lañ see wax? Fii réew mi fu mu soxlee legal advice from that department called the Attorney General, doo ko dee dégg. Imagine even all these commissions, including this Janneh Commission ak this Select Committee recommendations. Fii laa gis ñu toog amaangul benn semaine sax ñu yóbbuwaat document bi back to the National Assembly, di delete, di exonerate ñeneen ñi, because bëgguñ wax bi mu jóg si kaw kur. Xam nga su nekkee da ngeen am cabal boo xam ne benn intérêt moo seen intérêt mooy ne du réew mi, mooy ñu ni neen ñoo xam ne ñoo dee ànda suñ intérêt. Loi du fa am. Loi waruta am xarit, waruta am mbokka, waruta am section. Su amee section rek du dem. Moo naa ko fii, kumba bu am ndey, kumba bu amul ndey. Man fu ñoo njëkkee mooy ne fu ñu demee ba court bi dogal ne kii dañ ko exonerate from all the charges, ñun suñ bounty bi ku ko jël, kooku lañ njëkkaa war a oo. So xam nga fii ki nga war a njëkkaa oo question yi balaa ngaa wax ne who killed the corpse, Mama Jabi, who killed the corpse? Loolu mooy laajte bi. Xaw ma Mama Danso la, xaw ma Mama Jabi. Mama Jabi, Mama Danso, who killed the corpse? Because yow daf ma jaaxal torop. Yow yaa téye ndey mbila bi, waaw góor, from Casamance to fii nga escort ko. Te escort boobu ñu laa wax ne ñu diggaale transfer bi yëpp, they are not ordinary people in the police force, they are high ranking officers. Loolu yëpp soo ko xoolee nu mu ko inside, nu mu gaawee, ponkal bu mel ni Ousainou kii mu téye ko, ku raab ko ba isi ko fii. Fekk nekkul dara ne dañ ko jëlee fii ba pare, koo xam ne dafa rey nit muy daw di la laajte, nga ne kooku rebelle la woon MFDC, kooku dina la laajte naka lay duggee Casamance, fan lay dem pour am yoon. Am na wax yoo xam ne xel mënu koo jël. Te yow yoo xam ne yow yaay di principal adviser, dugal nga si nguur bi, xam nga ñaata tear gas canister lañ fa sànni, xam nga ñaata nit ñoo xam ne seen business dañ ko disrupt because of a simple mistake boo xam ne du mistake boo xam ne it's not common, it's very common, it's becoming now a system. Every time su amee nguur gi génn through the Attorney General dañ juum. Juum ba kañ? Am na wax yoo xam ne tamit du ma ko tontu. Comme ganaar yuy cippi cappi nii nii. Barrow aaye si gaay. Seen bagay la dee fokk rek ñoom ñu toog benn place. Because ñoom gomuñ dara, place, xaalis.
Thank you. Thank you, Ñaawru. Mr Jah, nooy gisee comment bu Attorney General def tey si press conference about the arrest of Ousainou Bojang? Mu wax ne mu admit ne loolu tegul woon ci yoon, xamul ban ci fan la ko gars yi teg lañ sukkandiku pour arrestaat ko. Mu jàpp ni sax moom du loolu loo xam ne lu mu yëg la. And also Mai Ahmed Fatty moom it make na some comments jëmee ko ci ki nga xam ne mooy lawyer Lamin J Darboe. Ñaari mbir yooyu, yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, li ci jiitu, Attorney General lim def, foog naa ne lu war la. Man dama ko jaajëfal ci loolu. Parce que leeral la moo isi. Surtout loo xam ne bari na joxoñ, bari na laam-laame. Ñeneen ñi ñu ngi cee wax loo xam ne dara warul leen ci. Kon su génnee mu setal mbir mi, leeral ko, dama ko rafetlu bu baax. Lii la ñoo saytu ne nit ñi boo leen bàyyee ku nekk di wax li mu bugg a wax, am na ñoo xam ne lu ñoo dégg du nekk lu wér. Waaye daanaka bi mu génnee wax, yaakaar naa léegi set na, nit ñi dinañ xam mbir yi naka la fa tëddee. Kan moo joxe ndigal boobu pour ñu def ko? Loolu yaakaar naa war nañ koo lijjante. Lépp lu jaarut yoon war nañ ko war a mun a teg ci yoon. Loolu man laa ci bugg a tënka ci gàttal, ne génn bu mu génn def leeral boobu lu baax la. Ci wàllu Mai Fatty, li nga xam ne moom la wax, dañ nekk ci réew moo xam ne politique ñu bari dañ ko enu. Fii bépp métier loo fi munti am, soo duggee ci politique, nit ñi politicien bi lañ dee gis. Politicien yu bari tey am nañ ay métier ci loo xam ne ci la ñoo yëngatu ak leneen, waaye suñ la gisee rek moom politique lañ laa xoolee. Ci wàllum Lamin J Darboe, mun naa wax ne yàgg na UDP, waaye ñu bari xamuñ woon loolu ci moom. Ñeneen ñi bi mu commencé di fës si ñoom bañ koo dégga, nekkut lu yàgga lool. Surtout buñ demee ci li nga xam ne mooy ut place comme kuy nekk flag bearer, ñeneen ñi si lañ commencé, ah, kon UDP la nekk. And suñ la gisee nga fës si politique wala yaa ngi ci politique, daf dee tax lii sa liggéey ak li nga yenu, politique moo ci dee gën a fës si nit ñi liñ laa xoolee ak niñ koo jàppee. Gannaaw loolu foofu antuwut, mu jógee fa dem jiite beneen parti, ci wàllu opposition la nekk. Soo nekkee tam ci opposition, ñu bari lu ñoo xool mooy opposition la. Nga nekk ci nguur, ñu bari lu ñoo xool mooy kii ci nguur la nekk. Loolu pour génne ko ci nit ñi wala pour dindi ko dafa doon lu jafe. Tey am na lawyer yu bari ñu ngay def seen liggéey, def ci ay àtte, doo dégga ñu di leen joxoñ wala di leen askane politique wala ci parti wala leneen. Kon soo nekkee ci mbir nag ñu en la ko, faaw nga nangu ko, surtout li nga xam ne mooy ci géewi politique. Soo ci duggee dañ la ko nangul. Du moom rek, even Justice Ebrima Jaiteh, ñu bari niñ ko gisee, am na ñoo xam ne loolu lañ gëm, loolu lañ dee wax ne UDP la nekk. Ngir démba la ñoo xool bi mu xarañee ci fi activisme yu bari yum daan binda Facebook. Buñ demee bañ ko fal, surtout li nga xam ne mooy keesi Yankuba Touray bi, bi mu ñëwee, dogal yim ci jël tax na yenn yum daan binda Facebook ñu ñëw génnee ko, wone ne nguur bu fa nekkoon di nguuri Yaya Jammeh, nguuri APRC, lu mu doon xeex la, jëloon na taxawaayam, wone fan la bokka pour jàppa ci génne nguur bu fi nekkoon. So moo tax ñenn ñi loolu lañ gis, ci loolu la ñoo sukkandeku, doo ko mën a dindi ci moom, ci ñoom, parce que am nañ jaar-jaar boobu. Moo tax ñeneen ñi liggéey bi moo def ak dogal yi moo jël ba tey ñu ngi ko askanee ne ci parti la bokka, donte amuñ ci ay firnde yu leer pour jéem a fesal wane ne ci parti la bokka. Kon loolu dafa fes si dëkk bi. Moo tax ñu bari, li ma la wax rek, leen ci politique lañ sol, loolu la ñoo gis si yow. Loo munti def, loo munti wax, dañ koo gisee foofu. Waaye jamono bi nga xam ne fesut woon ci politique, moom Lawyer Lamin J Darboe jiite wutoon opposition party, nit ñi duñ ko daan xoolee foofu, ñu bari duñ ko doon gisee noonu. Waaye comme ci gàttal rek, géewi politique moom moo mel noonu. Ma jàlla dem ci lu Lamin doon wax ne comme man ci suma kàddu, ne opposition bi waruñoo advice ki nga xam ne mooy président bi. Jaax rek wax neex na, waaye dégg ko moo daaxa. Fi ma tàmbalee suma wax ci kàddu yooyu, dama ne opposition is a government in waiting. Mooy lan? Jógal ma toog, génnal ma dugga. Ne ki nga xam ne moo fa nekka, am na yu bari yum def yu baax, doo ko wax, doo ko laal. Waaye loo xam ne xëj na yow féebo na la wala lu négatif la, ci loolu ngay wax. Soo buggee wax ne kooku ngay advice pour mu déglu la, loolu dafa doon lu jafe. Comme foofu laa ko tënkee, waaye waxuma ne opposition waruñ koo advice. Déedéet, nit advice lu laa xelal la, surtout lu baax ci réew, lu ko mun a yóbbu. Why not? Nit la koo xam ne tam daf dee déglu, minute ne rek nit ki su farut ak man, you know, du ma ko war a déglu. Te wax naa ci beneen pàcca ne politique bi xaaj bi ñetta la. Am na koo xam ne yoonam nekkut ci politique bi, moom lim gis mooy réew mi, li ko puus ak loo xam ne moom moo ko war a mun a yóbbu. Ma jàll ci leneen ba tey, comme waxtu may na ma pour ma leeral ci yooyu. Li ma doon wax ci gannaaw rek, His Excellency President Barrow bi mu doon wax, man teew naa, maa ngi fa woon. Bokk na ci kàddu bi nga xam ne gaaral na ko, li mu doon wax dafa ne His Excellency Lawyer Ousainou Darboe comme daf doon ŋàñña nguur bi.
Mu wax ne nguur bi kuñ jàppoon di Ousainou Bojang, wax ne moom moo rey police yi, bàyyi nañ ko ci àtte loo xam ne àtte dogal na ñu bàyyi ko, ñu demaat jàppaat ko, ne nguur bi lu bon la def. Li mu def noonu nekkut lu baax. Mu ne ci wàllu àtte loo xam ne moo doon dox fii ci réew mi, moom Lawyer Darboe am na ay case yu bari yoo xam ne am na fi ay case yoo xam ne yéen ay winuñ ko, te bi mu ko winutee dégg nañ ay kàddu yum ci wax, wax na ci ay kàddu yoo xam ne wone ne comme nuñ àttee jaarut yoon, nekkut dëgga. Mu ne soo xoolee ci case bi ñi ko amee woon, lawyer yu ci taxaw, comme gërëm na leen, mu santal leen, mu taga leen. Mu ne waaye case yoo xam ne moom daanu na ci wax ne jaarut yoon, comme d'accordut ci. Mu ne lan moo utee ci lawyer yooyu, dogal yuñ jël ak niñ àttee ak li nga xam ne mooy case bi, jéego buñ ci jël ak luñ ci dogal. Mu ne dafa mel ni loo xam ne féebo na ko moom, dafa wax ne lii lu baax la, su ko féeboowut mu génn ne wax ne lii nekkut lu baax. So mu ne nit ñi perception buñ am, liñ njortu, li ñoo jàpp ak li ñoo joxoñ di wax mooy ne loxoom setut ci case bi. Comme nekku ne dafa tëb rek mu tuumal ko de. Soo delloo ci vidéo bi di nga ko dégg. Si la wax ne nit ki soo téyee ganaari jàmbur ba mu puub sa loxo, ci la teg kaddu boobu ci wax boobu, soo téyee ganaari jàmbur ba mu puub sa loxo, comme mu ngi wane ne loolu comme interest bu mu am ci case bi, like dafa am interest ci case bi. Te ci biir waxam mu ne looy wax na ne soo gisee ne waxut woon ci case bi before, parce que ñu ngi doon joxoñ baaraam moom di ko tuumal ak parti UDP ne dañ ci am loxo, moo tax waxut ci woon. So moo tax mu ne interest bu mu am ci case bi moo tax ñu bari am that perception di njortu ne loxoom setut ci mbir mi. Li mu doon laaka si soose la ko doon wax. So loolu tam bëggoon naa ko isiwaat pour leeral ko. Ñu bari mën nañoo demaat dégluwaat kàddu yi. Den di nga mun a déggee fi mu waxee.
Ndax Ousainou Darboe amut right tamit pour am interest ci case bi? Comme case bi moo start, gis nañ spokesperson of the Gambia government bi mu demee si benn radio, wax na fa, tudd na Yankuba Darboe ne kooku noonu gisoon nañ ko foofu ci court ki bañ dem am ñu ko tuumaaloon sax ne liggéey na foofu noonu, tudd si tamit UDP. Bu ñu demee bañ gis ñu setal ko, est-ce que moom it amut war bu ci amee interest, ndax amut ci right pour am si interest?
Non, of course, man soo ma laajee, li président doon wax lay bamtu. Moom soo ma laajee.
Man yow laa laajee.
Waaw, maa ngi tontu. Dama xaajaale ñaari wax yi. Ma ne li président wax laa doon bamtu. Waaye li ma laaj, man soo ma laajee, of course am na interest. Every other Gambian am na interest. Ñu bari dee toog ay kii amul moral authority, kii warut a wax. Laajal sa boppa yow yaay kan. Ba yow yaa war a contrôle ku war a wax, ku warut a wax, wala kii lu mu wax nii la tëddee, tëddeewut ne le. Yu bari sa opinion ngay wax, sa taxawaay ak sa gis-gis. Keneen gisee na neneen. So man góom naa ne am na right bi mu am ci interest, am na right kàddu yu mu ci wax mu wax ko. Waaye moo tax ma ne la wax neex na, dégg ko moo daax. Am na koo xam ne ni mu ko déggee amut ci problème, keneen mun na koo déggee neneen mu am ci problème. Waaye wax naa ci suma biir wax fi, ma ne wax moo dee isi wax. Yéenay soo ko waxee nag, foog faaw rek mu am ku gën a tontu la. En ñu bari fuñ teg politique, te am na ñoo xam ne soo waxoon dara si seen waajur sax, seen yoon nekku ci, waaye laalal seen parti wala seen njiiti parti, pare nañ pour reyante ci ak yow. Politique moo leen jaral loolu. Foofu lañ ci toolu, te mbir mi moo tax ñoom ñu enoo ko noonu.
All right. Ñu finally ñu ñëw si suñu last topic bi. Amadou, gis nañ tamit leneen lu nga xam ne mu doon dox ci social media bi, mooy di vice président bi mu demee ci National Assembly bi, fi nga xamee ni mooy di adjournment debate 30th March. Am na comment su mu waxoon ci mbiru salary teachers yi, di wax ne yooyu léegi am na yenn teachers yoo xam ne ñu ngi fayeku loo xam ne sax naam si nekkuñ di ko fayeku. Loolu nag teacher yi gisee ko otherwise, because ñu bari jàpp ne loolu amut, am ñu jàpp yi sax ne est-ce que nekkul loolu, ñu gisee ko as mockery. Génne nañ tamit ay statement, sorry, from the office of the vice president, mu ñëw pour leeral lu mu miinoon, miinut ne dafa ñëw pour doyodal teacher yi wala pour ñàkkal leen fayda, waaye dafa bëgg rek appreciate ab li nga xam ne mooy improvement yi nga xam ne nguur gi def na ko, rawatina ci seen wàllum payoor yi. But yow noo gisee loolu? Ndax ñu bari jàpp nañ ne ni ñu xamee police yi di fayeku ak National Assembly bi, loolu du benn. And then ku mel ni vice président bi, ndax war naa taxaw fenn, rawatina si National Assembly bi, di joxe misinformation, maanaam di mislead di public? Ndax loolu tamit war nañ ko expect ci ku mel ni di vice président? Wala lu mu wax noonu dafa am, teacher yi dañ nekk di receive more than the parliamentarian, maanaam some of the teachers?
Le to foloo. Janniŋ ŋa naa jee.
No problem.
Ko Mai Fatty be live meŋ na, a be Adama Barrow jaabi kaŋ.
It's okay, but you have 8 minutes.
Yeah, okay, no problem.
Yeah, okay, right.
Even make it 5 minutes, but let me respond this point.
It's all right.
Thank you. So, Mai Fatty, that video, ɲilu i nene te wo funtindi la noo, where Mai Fatty ye live ke, a be Adama Barrow, a be kumboo kaŋ, a be Adama Barrow respond kaŋ. None of them can prove that here. I challenge them even after this program to prove that that video was IEC. Mai be wo kumboo kaŋ daameŋ, it was IEC. Kabiriŋ moolu taata ŋa n na fonkoo samba jee, i ko there is some toolu minnu ye a loŋ ko ŋa i dundi jee, moo doolu le fanaalu ye wo register. So, i ko moolu ye ko ŋa muru naŋ jee. So, muruta jee, ŋa a tara i ye i la officeolu soto, i funtita i taata. That was the time Mai was doing that live. You can understand? Yeah? Huh? Okay. So, saayiŋ, i ye meŋ fo vice president la kumoo, m bi naa, ŋa naa wo jaabi. I ye a loŋ Garmi, ntelu bee mu hadamadiŋo le. Sometimes niŋ i be diyaamu la, i ka diyaamoo fo le, a ye tiɲaa i bulu. Waati doolu i ka diyaamoo fo le, a ye beteyaa. Niŋ a beteyaata, wo mu Ala le ti. Bari niŋ a tiɲaata doroŋ, ite la jondiyaa keeɲaa loŋ wo ti. Bari niŋ moo ye diyaamoo tiɲaa, a faŋ funtita naa le, a la diyaamoo lamoyiriŋ koolaa, a faŋ funtita naa le. A ko ŋa diyaamoo tiɲaa le. Bari m maŋ a wuli ɲiŋ kamma. Ali ali hakkoo boyindi. So, wolu mu kuwolu le ti minnu ye a loŋ ko moolu si wo understand noo le. A ye meŋ fo, a ko a maŋ diyaamoo fo pour ka teachersolu la kuwo jindi. Anduŋ a maŋ a fo fanaŋ ko miŋ te be kudu, a ye a fo le pour ka i la kuwo cikandi. Bari niŋ a tara they feel offended. So he's apologizing. So wolu mu kuwolu le ti minnu ye a loŋ ko moolu bee ka diyaamoo ke jaŋ, i ka diyaamoo tiɲaa. Moolu bee ka diyaamoo tiɲaa le. So pour nte bulu, wo diyaamu siifaalu te bo la, m maŋ a fo a te soto la, bari a te feeyaa la. I ka understand? Bari Ɲawuru ka meŋ fo, Ɲawuru ye kumoo meŋ fo jaŋ, ka a fo ko Mai ye kumoo meŋ fo kunuŋ, aniŋ bii a ye meŋ fo. Moo jamaa le ye wo kuma siifaalu fo. A la party leader faŋo ye wo kuma siifaalu jamaa le fo.
A ye meŋ fo, kiliŋ fo a ye.
Good. Bari ŋa wo fo i ye le jaŋ.
Wo le muŋ ti?
Ate le ko Adama Barrow ye jii 3 years.
Ate le ko?
Adama Barrow.
Adama Barrow jaabi ɲaa ko Hamat Bah le ye a fo a ye. Ite niŋ Adama la kumoo.
Bari ani m be meŋ na, ntelu be
Ani ko Amadou, nte meŋ te i la kumoo taa la.
No, m maŋ a fo i ye a taa.
Déedéet, n te a taa la.
M maŋ a fo i ye a taa, bari komi m be meŋ fo
kaŋ, no, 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 no. The guy you serve.
No.
Ite ka meŋ serve a la interest. Wo le loota tele to.
No, i be la, no, no, i be lamoyi la, i be lamoyi la le. M maŋ lafi ɲiŋ ye ke ɲoo saba ti, i be lamoyi la.
Hani de, n te lamoyi la.
Ok, saayiŋ m batu, ok, m batu nte ŋa bo jee, I te lamoyi la.
because i be bo la jee le. I ye wrong number le maa, i be bo la.
No, no, because i be tara wuuri wuuri na jaŋ, aduŋ moolu le be moolu lamoyi.
Nte maŋ tara wuuri kaŋ de.
No, moolu le be moolu lamoyi kaŋ.
Ko, a ye kuma le fo.
No.
Let me tell you something.
No, no,
no, the world is judging. In the next 100 years, you cannot compare the contribution of Ousainou Darboe to democracy in this country.
No, nte maŋ tara, no, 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 we are not talking about contribution.
It's okay.
We are not talking about contribution.
Inconsistent. You cannot You cannot qualify it.
We are not talking about contribution. It's qualified.
You cannot qualify it.
No,
ite wo support noo la. Ite wo ɲiiɲandi noo la dulaa wo dulaa.
Saayiŋ i be lamoyi la fo, saayiŋ i be lamoyi la fo i te lamoyi la.
Nyawru, please allow him to learn.
Tell him if he is broke, let him go and find something else to do.
Ok, Mai ye a la dookuwo soto le. Mai ye a la dookuwo soto le.
Mai be wo dookuwo meŋ na, janniŋ a be wo la, Ousainou be wo la 30 years.
Fine, hani a tara a be a la 100 years. Bari Mai be a la dookuwo la.
Na, a be mintoo?
Ite ye a la office loŋ ne. Ite ye a loŋ. Haa, ite ye a loŋ. Because a niŋ a la bureau be ɲoo bala le. Mai la office niŋ a la bureau be ɲoo bala le. I ye jee loŋ.
Nte maŋ jee loŋ.
All right.
I don't know.
Ñaaru, déglul kii mu wax li mu bëgg a wax su paree.
Kii du ma ko déglu de. Kii dégluwuma de.
Non, waaye kon
non, yow yaa may
déglu. Soo dee wax daf la dee déglu. Yow yaa ko.
Yow yaa may déglu.
Non, non, non.
Ah, déedéet.
Soo dee wax daf la dee déglu. Even su bëggee interject, dama ko dee wax bul wax mu wax. Ñaaru, da ngaa noppi. Su waxee, even lu ma wax su la neexul sax da ngaa déglu.
Voilà.
To listen to him.
Loolu ngay def.
Nga tontu ko.
I'm very well suffering.
Yeah, so, okay.
I will listen, I will listen.
Waaw, suffer to listen him, please. Amadou,
Ok. Kaddu yooyu, vice président warta woon wax.
Ah, warta Ok.
yooyu noonu. Warta woon wax.
Waaye comme ko wax na moom si boppam, yëg na ne lu mu wax baaxut, mu ñëw jégal nit ñi. So that's
Boobu ndax vice président dafa war a nekk Garmi wala Lamin Si koo xam ne dafaa ñëw rek wax.
Ok.
Boo waree ñëw si loolu, you have to be well prepared, xam li nga war a wax, xam fi nga war a yem, ndax tamit loolu waruñ koo xool. Nga ñëw rek wax loo xam ne
Vice président nit la. Donald Trump mu ngi chaque jour, every day Donald Trump Donald Trump président la, is well informed.
Waaw, loolu moo tax ñu secretary am ñu bare.
Waaye every day mu su waxee tey, mu contradict boppam ëllëg. So nit
la. And people hold him accountable for that.
Yeah, exactly. So kii tamit nit yi hold nañ ko accountable, loolu moo tax mu génn mu apologize. So loolu wax bu jeex la.
So yow da nga jàpp ne daal njuumte la, nangu na ko, is okay.
Wax ma ne njuumte la kese, warta woon am.
Ok.
So xam nga yooyu noonu, su amee, fo ñu wax ko, warta woon am. Waaye su jégale, war nañ koo accept. Ñu xam ne kii, you know, kilifa la, mu juum, mu ñëw, you know, ask for, you know, forgiveness. So war nañ koo nangul.
All right. Lamin, noo gisee vice président bi comment bu mu def ci mbiru teacher si, di wax seen salary, di ko compare wala sax di wax ne am na ñoo xam ne lu ñu yóbbu kër moo ëpp sax lu some of the National Assembly members wala parliamentary lu ñoo yóbbu? Waaye génne nañ statement boo xam ne ñëw na pour justify lu mu wax ba pare sax, ñu jàppee ko ne dafa ñëw pour jégalu, wax ne moom miiru ne dafa ñëw pour wax luy yàqal deru, ñàkkal fayda teachers yi, ndax xam na ne teachers yi dañu am solo ci réew mi. Waaye pour wax tamit effort yi nga xam ne nguur gi def nañ ko. Yow ban jàngat nga def ci loolu?
Ok, thank you, Garmi. Xam nga, listen, xam nga dëkk bi, comme suñu public officials yi, foog naa ñun ay, foog naa lifin la ñu jàppee, ay ganaar la ñu jàppee, xaw ma ay lifin la ñu jàppee. I don't know, like, it's so very sad. You can see how this guy is struggling pour jéem a defar wax boobu noonu. Xam nga, when you trying to defend the indefendable, da nga dee struggle, da nga nekk fu di lifin, doo wax wax bu correct, doo lifin. Because the thing is, VP bi lu mu def is very, very, very disrespectful of him. Nañ wax wax ji te dee. It's so very disrespectful of him. And it's a total misrepresentation of comme teachers yi. Ñun yëpp xam nañ ne si biir dëkk bi fii, teachers yi, suñ nekkul the least paid people in this country, suñ nekkul number one, number two la ñoo nekk, duñ fa génn. Soo ko list, suñ maakut number one bi, duñ romba number two. And what makes it even more troubling sax moo nekk ne this particular VP that we are talking about, moom si boppam former teacher la. Comme like moom si boppam former teacher la, Garmi. Teach na primary school, teach na junior school, teach na senior school, nekk na acting principal, nekk na principal. Understand nga ma la wax ni? Amul si loolu yëpp. Understand nga? Ministry of Basic and, you know, Secondary Education, comme xam nga ma la wax ni, comme nekk na fa, liggéey na ak gars yi. So in every category booy xalaat si teaching field bi, kii laal na ko. So he knows so very well difficulties yi ak coono yi ak jafe-jafe yi nga xamante ne yoo la teachers yi nekk di jëfandikoo si biir dëkk bi fi. Daf ko xam, amul dara lu ñu ko si explainal. Nekkul benn Garmi wala benn Lamin wala benn Sidik koo xamante ne dangaa ñëw ñu la explainal wala ngay xam half, doo xam half. This guy knows everything about teachers and teachers comme like welfare in this country. So imagine kooku koo xamante ne you are that informed about field bi, te yow nga bokk si ñii. Comme noo ko waxee, nga jaar si catégorie yépp, fu mu commencé teaching, fu mu commencé ba fu mu endee the highest office, nga saaf loolu yépp, nga nekkaat the same guy boo xamante ne yow yaay dem si National Assembly bi, ba pare ngay mislead National Assembly members yi. That's what he did. He was trying to mislead the National Assembly members. And lii is a contempt, xam nga. It's because it's very, very serious. And the reason why ma ne it's a contempt and it's serious, because National Assembly bi, when it comes to resource mobilization, foofu lañ koo defee. When it comes to comme like budget allocation, foofu lañ koo defee. Maanaam ñun ñoo amee dépense bu nga xamante ne secteur yi yëpp ñun ñoo leen di jot dépense. So you occupying the second highest comme like office in this country, ngay dem di jàkkaarloo defarkati luwaa yi, muy ndawum penc, comme ni ñu ko doon ndawum penc, right?
Pencum ndaw yi.
Waaw, pencum ndaw yi. Ñoo xamante ne ñoom ñoo war a yokka seen effort pour jéem a seet naka la ñoo yokkalee suñ dépense yi, teachers yi, nga leen di gëmloo ne ñooñu they are well paid, they are among the most paid comme like civil servants in this country. Te ñu ni xam nañ ne lii du dëgga. It's not true. It's not true, du dëgga. Te moom he knows it. So meaning ne intentionally daf ko def, knowing well ne comme lu ma wax demeewul noonu. So léegi what do you expect comme like National Assembly members yooyu ñu def, su nekkee ne yow da nga bëgg a gëmloo gars yi ne comme ñii dañ leen, they are well paid, understand nga? Matter of fact sax, they are just lying to the public wala they just pretending pour noba seen paychecks yi, waaye ñii seen payment, they are well paid. Xam nga, when this came out, I think you can attest, a witness to this. I was part of like the first people ñoo xamante ne comme that video clip, comme cut nañ ko and then ñu put ko on social media. Bokk naa si ñu ko njëkk a def. And then tag almost everybody pour ñu am a debate on this. Waaye you will not believe ne comme like Garmi, bu ma ko defee, the amount of people ñoo xamante ne comme like si teaching fii bi lañ nekka, ñoo xamante ne kon they hit on my Messenger pour, xam nga, ñeneen ñi dañ dem to the extent boo xamante ne comme like dañ lijjante suma number sax on WhatsApp, gars yi di chat ak man. Ñeneen ñi seen payslips yi dañuy am pour comme nataal ko, ñeneen ñi screenshot ko di ma ko send. Imagine teachers yi, the only allowance bu gars yi dee am si seen teaching bi mooy transportation allowance. Understand nga? Teachers yi lu ñu leen a fay is around 5,000, 6,000, 5, 7, 7,000. The only transportation allowance bu ñu dee am mooy comme like I said, transportation allowance bi. And then te lii yëpp deduction bi ñëwut de, because lu ñu leen a deduct si income tax, lu ñu leen a deduct, understand nga, si teachers union and all this deduction here and there, soo ko génnee it's almost 2,000 plus. Soo ko génnee si ku ñoo fay 5,000, 6,000, ñaata moo faa des? Understand nga? So comme like, to be honest, it's very, very disheartening. And then again, when it comes to apology bi, mu nekk loo xamante ne lu daw yaram la. Yow nga génn nga misinform dëkk bi yëpp, misinform suñ parliament bi. Nga war a génn, nga war a withdraw comme sa statement, wan nit ñi ne comme yow, you were misleading people. Soo ko defee intentionally, defuloo ko intentionally, you can clear that. Waaye nga wan nit ñi ne comme loo wax amut. But instead, ñun presse bu ñu read loolu is not an apology. It's more of like daf doon jéem a bugg a defend lu mu doon jéem a wax, di ko wiiri waaree. Understand nga? Comme lu Amadou Baye Force nekkay def nii, di jaar si corner bi, jaaraat fale, jaaraat fale, di explain loo xamante ne kenn mënu ko understand.
All right, thank you.
Exactly, that's what he did.
All right, good.
And it's very disappointing of him, to be honest.
All right, mu ngi.
Understand?
All right.
And ma bëgg a daaneel rek.
Yeah, but 8 minutes.
Yes, just 1 minute rek.
Yeah,
I think, xam nga, he should just do us a favor. Mu jéem a seet naka la moo resign.
Mu resign, ah?
This thing of resigning is not a culture in this country. Understand nga? I think the last time ñu am ku fi resign, it was in 1971, Diba, bu moo resign as a vice president. Understand nga? I'm just saying as a vice, no, I mean the highest offices, muy comme président bi ak vice président wala. Loolu it happened in 1971. Loolu Diba moo ko defoon, mooy brother bi bu mu duggee si njuuj njaaj yooyu ak yooyu, understand nga? Out of integrity ak yooyu, he did it and it's commendable. But I'm saying, not just resign, because this guy is incompetent.
All right, all right.
You barely know kan moo nekk sa vice president.
All right. Mi ngo.
Just to come out and then mu commencé di indi.
All right, all right, Mr. C, sorry, just 1 minute. Comme that's a comme allegation la nga ko mën a waxee, Ñangeen in Ñaani district, bokk si CRR North, dañu wax ne seen alkaalo bi dañ nangu stampam bi. Ñu ko nangu mooy ci governor bi Ousmane Ba ak chief bu nekk foofu muy Père Ba. Lu waral mu nangu ko, buñ sukkandikoo ci ki ñu jox xibaar bi, mooy dañ ko tuumaal ne ko doomam bi nga xam ne lañ wax ne doomam moom, doom alkaali bi, doomam lañ wax ne dafa bokk fi nga xam ne mooy UMC. Loolu lañ ki ñu jox xibaar bi, ki ñu jox, pour ma wax ko mu leer, taskatu xibaar la bu jot xibaar di ko jottali. Ñu ne loolu lañ nangoo li nga xam ne mooy stamp bi. Su ko defee ñun tamit nañ fexe jokkook autorités yu nekk foofu, laaj leen xibaar bi, ñoom it ñu joxe ñoom seen kii. Waaye liñ jote daal, liñ jot nii mooy, buñ sukkandikoo ku ñu jox xibaar yi nga xam ne moom mu ngi foofu noonu, nangu nañ stamp bi ci alkaali boobu noonu. Lu tax ñu nangu ko si buñ sukkandikoo ba tey ci moom mooy dañ ko tuumaal ne doomam bu góor dafa bokk ci fi nga xam ne mooy United Movement for Change bi nga xam ne ki ko jiite mooy Talib Ahmed Bensouda. Mi ngoog, developing story la, xam naa dinañ ko gën a topp. Yes.
Mr Sibi, naka nga jàngatee vice président lu mu wax si teachers yi seen salary?
Waaw, balaa ñu ñëw si teacher bi salary, comme dama bëgg gën a dëggal information bi nga receive noonu. Waaw, ni man tey si suba am na ñu ma si doon waxal si téléphone. In regards to alkali bi li yam bi nangu noonu. Waaw, man tam nit moo ma call di ma ko explain. I was really surprised because we are guided by laws. Te doomi alkali bi citizen la. Waaw, loi bi moo ne citizen bu nekk am nga right nga align sa bopp with any political party. Foog naa doomi alkali bi su nekkoon NPP duñ nangu stamp bi si loxo alkali bi. Waaye li wax bi mooy Waaw, xaaral ma ñëw.
Waaye doom bi, doom bi. Bu fekkee lu am na doom bi sax, waaye.
Non, li ma wax
fekkee papaam la sax, maybe.
Papaam mooy alkali.
Loolu laa wax ma ne.
Waaw. Xanaa doom bi du citizen?
Doom bi laa waaw. Ma ne Loolu lan la war a am lu mu war a def ak papaam?
xanaa doom bi du citizen? Mooy dañoo dem si loi bi rek. Moo tax ma ne la loi bi moo guarantee citizen bi right am pour mu align boppam with any political party, with any political organization. You understand? So waaw, right to association, you get it? So daf laa woon rek ne di rogue, dinaa si ñëw, daf laa woon rek the rogue system that we have in this country.
léegi
You get it? Whereby, you know, da ngaa seet koy dooleel wala koy because of kii UDP la o kii lii la GFA la wala UMC la o kii lii la. Ndax ñun réew mi façon réew boobu noonu lañ yàgga bugga. Lii lañ doon wax ne jaay doole bi moo fi amoon during the previous regime, ñu ne never again. Waaye moom mu ngee def sax loo xam ne Yaya Jammeh musut koo def. Di dem si alkali di nangu stampam because of ñu ne doomam file la bokka. So moo tax ma ne la Adama Barrow su bàyyit xelam, su toppee bakkanam, dina ko tàbbal si jàkka jum buggutoon a julee. Léegi ñu dem si current issue bi nga xam ne affaire yi vice président bi. Vice président bi lu mu def mooy contempt of National Assembly, because dafa dem ba si assembly bi, powers and privileges of the National Assembly, cap bi is 7.01. You can go to the constitution and read it. Amul benn public officer bu war a dem si National Assembly bi nga wax information boo xam ne du dëgga, te li mu def mooy du dëgga. Olof yi luñ ko dee ooyee, olof yi luñ ko dee ooyee, jaruma see dem. You get it? Nga dem si National Assembly, nga ne salary teacher yi moo ëpp sax bu National Assembly member. Salary National Assembly member, ñun xam nañ ne is more than 50 is going, soo boolee seen allowance yi ak yëpp, basic salary bi rek 78,000 dollars yi, soo waree boolee privileges ak allowance yi ak yëpp is 170 something thousand. You get what I'm talking about? So yow naka ngaa ñëwee, professor university yi sax duñ dee am 70,000. Waxuma la normal teacher yi. So Garmi, even though teachers yi am neen caption yi about foog naa seven to six or eight allowances, foog naa transport allowance, retention allowance, regional allowance, isn't it? Transfer, waaw, transfer allowance, isn't it?
Boy, ñooñu amuñ.
So soo ko, dama la wax, soo compter allowance yi yëpp, ñaar rek la teacher yi dee gis: transport ak retention. You get what I'm talking about? So yow doo tey taxaw vice président boo xam ne yow ñu ngi laa jox clothing allowance, ñu ngi laa jox telephone allowance, ñu ngi laa jox residential allowance, ñu ngi laa jox vehicle allowance, ñu ngi laa jox coupon, nga taxaw si néegi député yi ngay mislead the Gambians. You get what I'm talking about? So man dama gëm ne loolu even parliament bi should hold him for contempt, because dafa taxaw foofu mislead the nation, mislead the National Assembly itself.
All right.
C'est powers and privileges moo ko wax, Cap 701 moo ne amul benn nit bu war a dem si National Assembly bi ñu summon la oo nga dem fa pour def ay leeral, nga wax loo xamante ne ni du dëgg du yoon, da nga misinform the National Assembly.
Loolu leer na.
So loolu vice président su ko defee, lu war dañ ko si war a def. Man dama gëm ne moom su waree dem si National Assembly bi dafa war a dem wax loo xamante ne ni mooy dëgga. Bu dee teacher yi gis na ne am dëgga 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 dañu war a yokk seen koom-koom, warta dem foofu muy lëndëmal député yi. Te leen wax ne teacher yi li ñoo am ak National Assembly yi. Man bi ma déggee, bi ma seetaanee lii bi Facebook, I was in shock.
All right.
Dama ne te moom teacher la woon. Bu doon ne sax benn ñaawur kooma footballer bugg a nekk, yàgg a nekk daaf bugg a, no, I'm just giving an example. Moom doon appoint as a vice president sax di nga mën a wax ne maybe he doesn't know. Mais koo xam ne yow si union bi nga jógee.
All right.
From teaching to being an administrator to ñu def la, ba pare si at bi nga nekk administrator tamit, at demoon nga to the, serve nga as a former deputy permanent secretary, if I'm not mistaken, at the Ministry of Education.
Yeah.
So kooku is in the core.
Thank you.
Is in the core system of di gis seen salary, di gis seen allowance yi, waaye muy war a dem si néegi député yi su dul politique.
All right.
Di mislead the National Assembly. It's contempt.
Mr. Koma.
Yeah, ba pare section 114, misinformation tamit, loi yooyu yëpp la yaa.
All right. Ñaawul.
Jërëjëf. Garmi. Ate kuu kiliŋo le doroŋ. Barrow mansakundaa wo ko fo jaakaloo doroŋ. N be muru la meŋ kaŋ wo lem ko, n ko, niŋ kuwo ka tu ke la waati wo waati, a buka ke mistake ti, tilimbaliyaa le. I ye a loŋ ɲiŋ kuwolu datta dulaa jaŋ ne. Minister doo le foloo a ka a wati, finance. A naata jee National Assembly, but nte ka meŋ ke, nte ka National Assembly le blame. Ko moolu ka naa jee le ka kumaalu fo a ye mennu ye a loŋ ko i maŋ tara keeriŋ, they go scot free, kuu buka ke i la. Dugga naa neex na, ëllëg tamit damaa ñëw duggaat bu neex. Waaye su nekkee ne, niŋ a tara a be a ɲaama nuŋ, ɲinnu ka taa ka ɲinnu fo ka luwaa apply, ɲanta ka apply ɲaameŋ as contempt. Comme ɲiŋ ka a fo ɲaameŋ. Imagine, nka kabiriŋ ŋa wo moyi n jeleta, nte ko, nte maŋ a loŋ ɲiŋ fo laakira teacher lem baŋ, fo duniyaa jaŋ ɲiŋ Gambia teacher lem. Kaatu niŋ meŋ ye a loŋ ko i nene maŋ teaching ke. Ntolu be teaching ke la waatoo meŋ na, wo maŋ mee, aduŋ itolu le siyaa baata ntolu ti, itolu le ye teaching dati waatoo meŋ na. Ntolu buka hani wuli saba soto. Secondary school teacher, senior secondary school. N buka a soto. Itolu be teaching la waatoo meŋ na, meŋ ka soto ye wo loŋ. I ye naa National Assembly, m maŋ a loŋ a ye muŋ ne maa nak. Kuwo ye diyaa, ye diyaa, fo a ko a fo ko, ŋa ɲoo loŋ jaŋ ne, waaye n kana ɲoo neenee. Teacher doolu bi jee, wolu niŋ meŋ ka taa so ka siyaa parliamentarian. Parliamentarian jumaa? Ŋa a mara mu first legislature le. Bari ɲiŋ sixth legislature meŋ ye a loŋ ko i be ɲoo la salary le faa la. Speaker doroŋ la basic salary n ka wo le fo i ye. $150,000. The minority leader and the majority leader are from 55, 58 to 86, 87 to 84. Their annual salary. Moo lem niŋ saŋo bee keta. No, tooɲaa tooɲaa Gambianolu, kodoo be ɲiŋ bankoo kaŋ ne de. Bari a be side kiliŋ ne la. Wo side kiliŋo meŋ be la moolu ko ŋa a bondi, because députéwolu doroŋ, doroŋ, doroŋ. Majority leader, minority leader, meŋ soto wo le siyaata Chief Justice la annual salary ti. Sako teacher. Ŋa a loŋ i ye mistake taa le. Moolu meŋ ye a loŋ ko i ka responsibility, constituency responsibility allowance, 25,000. I ka wo le dii i la, kari wo kari. 14,000 o 15,000, i ka wo le dii i la allowance for transport. Wo doroŋ niŋ ɲiŋ doo mu 75,000 le ti. No, clothing allowance, niŋ i ye a je m buka ate fo, ate mu saŋo le ti. I buka a dii kari wo kari. I ka a dii saŋo la 100,000. Haa, 100,000. Niŋ i ye a talaa, a be ke la 800, 7,500 kari wo kari. Gambia jaŋ, average teacher. Meŋ ye a loŋ ko average teacher, meŋ ye a loŋ ko a be karambuŋolu to, mansakundaa karambuŋolu to, 6,000, 8,000. A maŋ tamba a la. Niŋ melu ka joo soto fanaŋ, walla melu be ɲiŋ international schoololu to, wo ɲiŋ karambuŋolu to, melu be private, si 25,000 soto ka taa fo 40,000, depending on wo maarii la qualification o be ɲaadii. Bari ate vice president, tooɲaa leŋ, i ko jaloo siŋo be feeraŋ kaŋ, footaŋo te fee la. Ate la basic salary bii tiliŋo, ate niŋ speaker le be category kiliŋ. 100,000, 15,000, a la basic salary. Utility allowance, 45,000. Residential allowance, miŋ nte jaakali ɲiŋ minister niŋ ɲiŋ vice president, laakira be duu la baake le. I be i la koddaa kono, mansakundaa ka i joo residential allowance 45,000. Utility allowance 45,000. No. Staff support. Responsibility allowance, 45,000, utility, 45,000, residential, 45,000. Waaw góor, 90 plus 45, 135. Wo faata le foloo. Staffing, comme i la domestic servant, i ka i joo miŋ na 15,000.
All right.
I ye wo laa a kaŋ. 100,000, 15,000. I la basic salary be 65,000.
All right.
Minister ka wo le soto, vice president taa siyaata wo ti le baake.
Thank you.
I ye woto ŋa, i ye motoo soto. I ye fuel coupon o soto. Free 24 hours bodyguard be i bulu.
Thank you.
I fanaŋ, ali ka a fo teacher ntolu la teacher, ntolu la moolu. Bari teacher la fele de. Ali la siloo be a la, kele be a bulu.
All right, thank you.
Come December 5th, ali la karteo taa, ali ye Adama Barrow bondi, wo le solution.
All right, yaa ngi campaign de. Fii du campaign platform. Yeah, of course. It is not a campaign platform. It is not. It is not. No, here is not a from ku ko fi def, buy NPP, buy keneen. Here is not a campaign platform.
Ni wo taata.
Yeah. Mr.
Boy, ñaawlu boy.
Ma ne bii moom dem na de, waxuma beneen de, waaye bii moom dem na definitely. Xam nga lu xaaja dem moom doo ko mën a gis.
Mr Jah, nan nga gisee comment yi am vice président bi lu mu jëm si wàllu teacher yi? Yow ban gis-gis nga ci am? Later on gis nañ tamit a press statement from his office ñu génne pour indi clarity ci mbir yi. Yow ban gis-gis nga ci am?
Jërëjëf. Tànka li xew, bëggoon naa cee wax lu bari, waaye comme li jógee ci Office of the Vice President tax na yenn kàddu yoo xam ne amoon naa ko, ma teral ko boor. Doomi aadama matut, ku dul juum amut. Surtout nit ki su génnee mu nangu naa li ma wax jaarut yoon, teguwut ci yoon, njuumte la, mu jégalu ko. Loolu duma ci mën a xuus si lu bari, comme ne dama koo ŋàñña wala leneen. Man suma boppa xam naa teaching lan la. Jaar naa si 7 at, 7 years. Musuma jàngale ci government side, waaye private sector la. Su doon ci private sector bi la moo wax, ñeneen ñi lu ñoo mun a am du rek salary, waaye danga ci dee mun a am lu bari. Soo waxee ñeneen ñi dañoo ne kii li moo wax nii. Naa si joxe exemple, man fi ma doon jàngale Horizon Computing, fa laa jàngee ba jeexal, bokkoon ci one of the best students, ba after ñu jël ma may jàngale. Dañ dee mën a conduct lu ñu xamee ci CIE, Cambridge International Exams, private examination la on the University of Cambridge. Ci li nga supervise wala nga nekk invigilator, dañ la dee fay. So depend na ñaata days la moo jël. Fay boobu rek danga ci dee mën a am xaalis bu bari. Nga yooyu si private sector bi nga dee mën a fekk yenn advantage yu bari yoo xam ne nekkul side government. Moo tax ma ne musuma jàngale ci government school si, waaye private sector laa jàngale IT ak ICT. So foofu am naa ci experience lu bari. Waaye en tant que moom li mu waxoon ñëw na mu rocciwaat ko, awma lu bari loo xam ne dinaa ko ci comment, parce que ŋàñña taxumaa jóg ne damaa jóg pour ŋàñña. Su doon waxut comme li mu wax rek, ñëwut génne ci any pressure pour leeral wala pour jégal wala nangu njuumteem, den amoon naa lu bari lu ma ci den mun a wax. Ngir man suma boppa jàngalekat laa
wax. All right. Thank you. Thank you so much, Mr. Jah. Thank you. Thank you, Mr. Sisao. I think Sisao, right? Yeah. Amadou, thank you so much for coming. Kontaan nañ trop, because biñ la engage wax la dañ la bëgg a am rek, automatically da nga wax ne yes, I will be available. So thank you so much pour ñu am la fi, and I hope ne this bii du nekk the last time, inshallah dinañ la amaat again and again. Di kontaan bu baax a baax a baax. Mr. C, you are part of the family, huh? So noonu la, this is Sunu Réew. Yeah, so thank you so much for coming. Sibi, thank you so much. Thank you, Ñaawru. Thank you, Duria. And thank you, di leen gërëm yéen ñëpp, yéen ñu nekk ci comment section bi, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi doon ñaan suñ mënoon a read all your comments, but unfortunately we cannot, because the comments are too much. Bëgguñoo jël few and leave the others, and all comments, even those insulting us, ñun dañ jàpp ne right la pour ñu read ko bu fekkee dañu read yëpp comments. So we don't want to discriminate anyone. So thank you so much ci ni ngeen dee follow programme bi. Ñu ngi leen si gërëm bu baax. Sunu Réew is for the people. Sunu Réew du pour kenn, du pour NPP, du pour UDP, du pour benn political party wala movement. As far as Garmi is concerned, fii ak man, man koo jiite fii, incha Allah, Sunu Réew dafa nekk for the people. Yéen, yéen a ko moom. So pour yéen la, incha Allah, pour yéen la, te yéen, yéen lañ fi nekkal. Garmi moom is your Garmi. Garmi pour yéen la. Ak noo leen ko mën a gisee, Garmi yéen a ko moom. Garmi pour askan wi la, du pour NPP, du pour UDP, du pour UMC, du pour benn political party, incha Allah, because Eye Africa loolu moo fi am. Di gërëm Aboubacar Manga ak Khady Diassi, jigéen ju man góor, di ko gërëm bu baax a baax, always mi ngi aflu, ak Buseri Kanté, moom tamit jàmbaar la, di leen gërëm bu baax. And then di leen wax sorry ci keeping them late, suba ba ngoon ñoom ñu ngi fi. So ñoom ñoo dee def liggéey bi gën a am solo. Di leen gërëm ci loolu bu baax a baax, waaye di leen jox dig daje àllarba bële di ñëw bu ci Yàlla andee. Di leen wax tamit ne tey la voter registration yi am start. Xam naa ne next Wednesday dinañ ci def special programme. Why not war a am anybody from IEC, maybe seen spokesperson bi, even the chairman, why not ñu indi ko fii ñu mën a waxtaan. And also dinañ try dem def some visit some of the Areas yi nga xam ne ñu ngi def foofu noonu voter registration pour xool rek, pour yëpp mën a jaar ci yoon, because tamit I think wala ñu am National Civic for Education. Waaw, ñu si kii yëpp ñu mën a waxtaan, because tamit bokk na si li ëpp solo right now nii muy mbiru voter registration. Waaye lenn benn laa xam ne tamit remarque na, def naa ko, observe naa ko, mooy foog naa boo demee register voters card, instant lañ la dee jox am sa voters card. Waaye ñu suñu ID card bi tamit duñ ko mën a defee, duñ ko mën a amee noonu. So loolu tamit lu ñu war a mën a laaj la, because of voter registration immediately nga dee jot. Loolu tamit foog naa ne lu ñu mën a xool. So anyway, incha Allah, àllarba bële di ñëw, loolu mooy nekk suñ topic ak.
Am nga ID card.
Waaw.
Because dafa fekk ne yow dañ la vet pour xam ne yow Gambian nga. So loolu moo tax affaire voters card bi dafa gaaw.
foog naa So mënuloo am voters card without ID card, foog naa.
Kayit yi la lay jox voters card, moo la jox ID card.
Waaw.
Waaw.
Yeah, so yeah, comme man lu ma wax mooy immediately da ngaa ñëw rek ñu process, comme process bi laa wax, why not ñu def ko di same ci wàllu ID card? Loolu laa nekk di wax.
Print voters card, similar machine, Zebra yi.
Yeah, because I think the quality is the same. Waaw, all right, waaw. So I think next Wednesday dinañ ci gën a mën a xuus. So thank you so much, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñu fanaan jàmm.